Daaneel ci li wax sànq, li jotale Ousmane Sonko ak Diomaye ba mu xëy jël ab décret wàcce ko, mooy dana ko fond xaalisu askan wi ñu lay jox. Fépp foo ko dugal war nga koo leeral. Bu duggee, boo ko defee ba noppi nga leeral ko. Diomaye nag loolu lay bañ a dégg. Fonds politique yi mu yore di ko jox jabaram yi ak fondation bi, tey alalu askan yi moom la bëggut a leeral, moo tax mu wàcce Ousmane Sonko. Te loolu Cheikh Diba bi yor ministre des finances moo ko digal, ndax Cheikh Diba, dégg ngeen li may mën a ndur wax fay wax démb ba Ousmane Sonko ne nañu jël 100 milliards jox ko jënd ko gerte geeg yooyu digaale. Ba mu demee Kaolack, fàtte ngeen ca coowul gerte la, jënd gerte ba jaayu gerte ba mu woowee Mabouba Diagne ca Fatick Kaolack. Ko ba ne dañoo war a jënd gerte yeeg baykat yi ci ba mu paree dana Cheikh Diba fayal. Cheikh Diba ne ko fayuma, ndax Cheikh Diba day saboté Ousmane Sonko. Li jafe ci réew mi yëpp, Cheikh Diba moo nekk ci ginnaaw, ndax moom ak Diomaye ñoo ànd bëgg a nasaxal réew mi, ànd ak tubaab bi ngir bëgg ñu dàq Ousmane Sonko. Lii ñu dàq Ousmane Sonko tey, Cheikh Diba ministre des finances moo nekk ci ginnaaw, mooy ruube. Mais Maimouna Ndour Faye mi ngeen gis démb mu toog Sen TV, Cheikh Diba ko yónni. Émission bi amoon bi waroon a am démb Sen TV, tey la waroon a am, ñu tuxal ko. Cheikh Diba génn ay milliards teg ci ko taabal ji, Mohamed Dieng 1xBet moo ko jox, ñuy financé Diomaye ak frère Diomaye yeeg ñoom Mimi Touré, coalition Diomaye. Dàq émission démb bi waroon a am Sen TV yëpp, Maimouna Ndour Faye mu toog ca siège ba di wax di ma saf Isawara, la mu fay wax yëpp Cheikh Diba ko yónni, waxi Cheikh Diba la doon wax. Complot bi ñu doon complot nag, yaakaar na mën nañoo téye réew mi. Cheikh Diba dana xam ne duñu moromam. Lu dox diggante Ousmane Sonko ak Diomaye Faye, Cheikh Diba mooy def 80 % yi. Cheikh Diba la ministre des finances. Samay wax nag jalu muus la. Démb dégg ngeen Maimouna Ndour Faye di wax li mu doon wax yëpp, Cheikh Diba ko yónni. Ma daaneel foofu kon wax ne li jotale Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye mbirum xaalis la, xaalisu askan wi kopp na leer. Diomaye na du leer, kenn du ko leeral. Lii la. Kon su ma paree ci loolu, ñëw ci sa laaj bi nga xam ne mooy ñi naan Ousmane Sonko mënta dellu assemblée. Ñu koy wax jànguñu, xamuñu dara. Ñu koy wax mooy làppato yi nga xam ne ñoo fi nekk bés bu nekk, Ousmane Sonko du nekk président, Ousmane Sonko du nekk candidat, ñoom ñoo ko doon wax. Làppato yi doon wax naan Ousmane Sonko na ko ba Diomaye dàq, na ko Diomaye dàq, làppato yooyu ñooy waxaat loolu ba léegi. Làppato yi fi nekk naan Ousmane Sonko mënta dugg assemblée, mënta dugg, même làppato yi, làppato yooyu ñoo taxawaat na Ousmane Sonko bu mu bokk ci élection yi, ndaxte xam nañ ne bu Ousmane Sonko bokk ci élection yi, duma leen jéggi leen, duma seen baay. Làppato yooyu, Ousmane da leen duma, duma seen baay. Moo tax ñoom mënuñoo may Ousmane Sonko jàmm. Saa su ne mu yëkkati mbotti teg ci suuf, ñu jàll ci leneen. Mën nañu bés bu nekk rek ñu ut lu ñu gàll ci loosu Ousmane Sonko yi, bés bu ne, bés bu nekk lu jàll rek nga ut leen teg ci kaw loosam mi. Ñoom ñooñu mënuñoo muñ te jaamaat loog Ousmane Sonko ak njabootam ji dem ci ay élection te noppalu. Ah, lii kenn xam lu mu doon. Kon ñi koy wax teguñu ko ci loi, teguñu ko ci article, teguñu ko ci xam-xam. Ay làppato yu tekkiwul dara ñooy nekk ci réseaux sociaux yi di mbelli mbelli. Patriotes yi ànd ak ñoom nag di weranteeg ñoom, bàyyi leen di weranteeg ay làppato. Ab làppato kenn du weranteeg moom ndax amul xam-xam te day soxor. Ousmane Sonko moo nekkoon tête de liste coalition Pastef ci élection yi passé di novembre 2025 wala boog 2024. Dem jongante, ñu bari naan ko coalition, mun leen déwuma ci coalition, ci turu Pastef laay demee élection. Diomaye mer ca loola ba fut saboté suñu ay campagne, dal ci kaw convoi Ousmane Sonko, dal ci kaw convoi Abbas Fall, ba gis ngeen la ca Abbas wax Ndakaaro, coow la ca am, tëkku ya ca Ousmane Sonko tëkku. Loolu lépp Diomaye moo nekkoon ci ginnaaw di ruube ngir bañ ñu am majorité, ndax bëggul woon ñu gagné. Ousmane Sonko futteeku muy taw muy campagne, futteeku muy naaj muy campagne, ba indi 130 députés na ko déjj ci assemblée bi, ne leen toog leen xaar ma fii, maa ngi dem te ñëwaat. Bisu tey bii Ousmane Sonko nattoon na ko barki démb, moo taxoon mu futteeku uti majorité boo xam ne ceebu Caroline bu dijj bii la parfumé, benn xeer bu ñuul raxu ko. Mu ne ko dëjj ci assemblée bi, ne ko toogal xaar ma, maa ngi dem jabata ñëw, su ma ñëwee togg ceebu jën. Ceebu jën ba nag jot na, togg bi tey lañ koy togg, dana saf sàpp, tey lay tàmbali, tey jii ña nga ca assemblée ba. Am ñu yéeg, am ñu wàcc, defaraat assemblée bi ba Ousmane dugg riiju toog, jóge ci troisième personnalité de l'État ñëw nekk deuxième personnalité de l'État.
Donc loolu c'est possible alors, su ma la déggee.
Waaye wan weesu naa possible gi, man maa ngi lay wax lii am, nga may wax possible. Possible mooy looy
Waa lii am, d'accord, allez-y.
Man lii am fi ñu jëm laa lay wax. Man weesu naa lu possible. Lu possible mooy lu ñuy xalaat ndax mën naa nekkam nekk. Lii nekk laa lay wax. Ousmane Sonko day jóge ci troisième personnalité de l'État ñëw nekk deuxième personnalité. Diomaye bi ko dàq day toog, Ousmane toog ci wet gi par force. Par force ak doole mbaam. Maay wax man ak ne sonay wax ak yéen, par force ak doole mbaam. Fii ba talaata, àllarba, incha Allahu rabbi, Ousmane Sonko mooy nekk deuxième personnalité de l'État ci kaw Sénégal gi. Bu Diomaye feebaree wala ñu wàcce ko wala mu ngas wala mu njàmbataan ba mënatu la dem, Ousmane Sonko moo koy wuutu constitutionnellement, organiser élection entre 2 mois et 3 mois. Loolu la Yàlla dogal. Woon ndomba gi dafa daj, dañoo jóg démb fàggu toog. Jomaay duñu sa morom, ku dul yow duñu seen morom. Réew mi dafa saf Ousmane Sonko sàpp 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 ku mu neex, dafa saf Ousmane Sonko sàpp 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 ku mu naqari. Ku ma nag buy bañ sàmba day rasu. Loolu Jomaay damaa bëgg nga xam ko. Réew mi ku mu naqari nga gàddaay, takk say bagage, génn dëkk bi. So réew mi Sonko la saf. Jamono yi may wax ak yéen, Ousmane Sonko la saf sàpp. Talaata, àllarba, incha Allahu rabbi, da ngeen dégg Ousmane Sonko président de l'Assemblée nationale. Man Akhenaton maay wax ak yéen. Boobu mooy première étape.
Waaw, lan mooy deuxième étape bi?
Du benn de, ay étapes yu bari ñooy ñëw. Assemblée nationale mooy Sénégal. Sénégal doole gi nekkul ci président bi, nekkul ci premier ministre, doole baa ngi ci assemblée bi. Bu ñu ko appliqué, bu ñu ko joué, 1960 ba léegi, Mamadou Dia moo mas a utiliser Assemblée nationale. Senghor ne ko tegal ci suuf, dëpp carte gi, coup d'état ko, jàpp ko, yóbbu ko Kédougou, tëgg constitution boo xam ne dafa jël doole ju bari jox ko. Boobu ba léegi Assemblée nationale mosu fi am. Assemblée nationale bu fi am, wii Senghor lay dégg. Assemblée nationale bu fi am, wiiw Abdou Diouf lay dégg. Assemblée nationale bu fi am, wiiw Abdoulaye Wade lay dégg. Assemblée nationale bu fi am, wiiw Macky Sall lay dégg. Jomaay rek moo fi ñëw am Assemblée nationale boo xam ne du dégg wiiw Jomaay. Te li ko waral mooy Ousmane Sonko moo ñëw dëpp carte gi, soppi doxalin. Wax na ko barki démb ci assemblée bi, dañoo bëgg assemblée boo xam ne day am fulla, am fayda, xam ay rôlam, di ci taxaw, di ci dox. Même man Ousmane Sonko, su ma nekkee président de la République, damaa bëgg assemblée boo xam ne bu ma juumee mu ne ma du ni, su ma ñëwee indi samay bëgg-bëgg ñu càmbar ko, bu baaxee mu jàll, bu baaxul ñu sànni ko ca àll ba. Man Ousmane Sonko, assemblée boobu laay woote, moom laa bëgg. Waaw, ku mel nii, wuyu yeeg bënd yi ak sàcc yi ak góor jigéen ñoom rek ñoo ko bañ. Ñoom kot ñoo bañ Ousmane Sonko, ñoom kot. Waaye nag ñoo xam am nañ sañ-sañu bañ ko. Léegi nag réew mi doole jàng ca assemblée ba, doole jàng ca assemblée ba. Président de la République mënta voter loi, décret la mën a jël. Te loi moo sut décret, loi moo gën a kawe décret, moo ëpp doole décret. Loi constitutionnelle mooy ba ca kaw, loi référendaire topp ci, loi organique topp ci, loi ordinaire topp ci, décret soog a ñëw. Te loi yooyu may wax yépp assemblée koy tëgg. Député bi dafa yàgg nekk làppato, ay député làppato lañ mas a am, ñoo ngi soog a am vrai député, mooy député yu xam seen doole, xam seen gëdd, xam seen rôle, taxaw ci tem. Député
Alors Aken, ñu bëri ñu ngi ragal ne président de la République, même balaa 2 ans yi di mat sax, mun na dissoudre assemblée bi su fekkente ni dafay gouverner par ordonnance.
Bu dissoudre assemblée bi, mënta gouverner par ordonnance. Nit ñi dañuy wax ñu ko amuñu xam-xam. Président de la République mën na dissoudre assemblée au bout de 2 ans. Def na ko benn yoon. Su ko bëggee defaat, dina wax askan wi lan moo tax mu koy def. Bu ko bëggoon a defaat, fan la koy teg? Lan mooy lay bi? Pourquoi mu koy def? Ñiy wax loolu, ku la ko waxati ne ko lan moo tax mu di ko def. Ku leen na président de la République day dissoudre assemblée, mënu ko def tant que assemblée bi amul 2 at. Li may wax du samay wax, ci constitution bi lay wax. Sénégal yëpp laay waxal, ci ëtt lay waxee. Président de la République, ñu koy wax ay làppato lañu, amuñu xam-xam, ay almbuda lañu, duñu tus, duñu wax ci xam-xam. Assemblée nationale du lu ñuy caaxaane. Constitution bi may na président de la République mu tas ko su fekkee def na 2 at gannaaw bañ ko tabbee. Mais mënoo dëkk ci tas Assemblée nationale bi tout le temps, mënut a nekk. Soo koy tas, day fekk ngay soog a falu, ñëw fekk fi Assemblée nationale boo xam ne def na 2 at te amoo majorité, ñu empêché la nga gouverner, nga tas ko. Boo ko defee benn yoon dem élection, war ngaa mën a góorgóorlu ba am majorité. Soo amul majorité, doo ko tasaat, amoo ci droit. Le jeu démocratique, l'équilibre des pouvoirs, constitution bi moo ñu may ñu dem élection, Sénégalais yi tànn ñan la ñu bëgg a dénk Assemblée nationale, kan mooy am majorité. Yow président de la République, soo mënta am majorité ci assemblée bi, loolu fotu kan la? Yow ñu fal la président te mënoo am majorité ci député bi, sa faute kan la? Problème mu kan la? Sama faute la wala sa faute la? Léegi saa yoo amul majorité, da nga koy tas. Est-ce que moom daf ñëw, moom président ba saa yu lajjee ci ay élection tas assemblée bi? Kooku dañuy fontoo, kooku dañuy ut ay yat fekk ko fi mu toog, parce que démocratie nanguwul loolu. Démocratie mooy askan wi bu ñu tànnee, dañoo war a respecter tànnu askan wi. Moom Diomaye, askan wee ko fal, ñu nangul ko am palam. Kenn waxul nañ ko wàcce, nañ ko fi bàyyi ba pal ma jeex, parce que loolu la constitution bi wax.
Kon député bi ñu fal tamit, lu tax Diomaye toog fi mu toog, saa su ko arrangé mu wàcce ko ci 2 ans ñu ne fan la ko teg? Bu ñu nangoo ne Diomaye saa 2 at yu ne bu amul majorité mën naa wàcce assemblée bi, ñun war nañoo nangu ne ñun askan yu ko fal, 2 at yu ne mën nañ ko wàcce wala suñ neexee ñu wàcce ko. Ku nangul na Diomaye am na sañ-sañu tas assemblée bi saa ñaar chaque 2 ans, ku ko nangul war ngaa nangu ne askan wi mën nañ koo wàcce sans mandat du jeex, parce que loolu muy dëgg.
Alors donc su ma la déggee, même bu fekkente ni daf ko bëgg a def gouverner par ordonnance, dafay soxla avalu assemblée.
Dinaa ñëw ci loolu. Ah, yow dañuy soog a tàmbali di ñiy wax naan day gouverner par ordonnance. Ordonnance, Diomaye su ko bëggee gouverner, assemblée moo koy jox autorisation. Su ko assemblée autorisé wul, mënta jiite réew mi ci ordonnance. Je vous parle de la loi d'habilitation. Assemblée nationale moom moo am sañ-sañ ci constitution bi di tëgg ay loi di ko voté. Président de la République mënu ko. Président su ko bëggee def, day dem ca assemblée ba ne ko seen sañ-sañ bii laa bëgg ngeen jox ma ko ab diir, ci weer wala ci 2 weer wala ci 3 weer. Day am ab diir, day am limite, day am durée. Benn ñaareel bi, da ngay wax li nga bëgg ñu jox la ko, mooy suñu sañ-sañu voté ay loi ñun député yi, nga bëgg ñu jox la ko, nga di ko def ci ordonnance. Il faut nga wax ñu ci ban app nga koy def, ban durée. Il faut nga wax ñu ci ban domaine nga koy def, ci lan ak lan ak lan ak lan lan nga bëgg a def ba laaj ñu suñuy wareef. Ñun ñoo war a voté ay loi, nga nañ la ko jébbal. Il faut nga wax ñu ci ñaata fan nga koy def, ñaata weer. Il faut nga wax ñu ci ban domaine ngay def, ndax ci wàllu koom-koom la, ndax ci wàllu mbay meeg sàmm gi. Li nga bëgg a def lépp, nga bindal ñu ko mu leer, ngeenil ñu ko ñun assemblée, ñu xool ko, càmbar ko. Suñu doyee, ñu jox la suñu sañ-sañ ne la kat ñun ñoo am sañ-sañu tëgg ay loi, waaye comme lii ak lii nga bëgg a def ci diir bi, jox nañ la sañ-sañ nga def ko. Waaye boo ko defee ba noppi nag, loolu ngay def bala moo tàbbi, il faut nga dellu soit ci ñun.
Ok, d'accord.
Boo il faut nga dellu soit ci ñun, indil ñu la nga xam ne moom nga sàkk woon ci ñun, ñu jox la ci ndigal. Boo ko defee ba noppi, nga taxañaat ko yëpp, indi yëpp ak ses justificatifs, indil ñu ko ñun assemblée, muy lu ñu tuddee la loi de ratification, pour que ñun ñu xool ndax nanga ñu ko laajee woon, ñu joxee la ko, ndax defee nañ ko di ba mu mat, yokkul ëppul. Soo juumee wala nga dévier ko wala nga juum ci wala nga def ci leneen loo ci war def, dañu koy rejeter, sànni ko ca àll ba. La nga defoon yëpp ñu joxoon la ci ndigal, dañ koy sànni ca mbalit ma, ca sën ba. Le président de la République mënta gouverner seul sans l'Assemblée nationale. Article 52 bi ñuy évoqué dans la Constitution, les pouvoirs exceptionnels. Ñu koy wax, dégguñu tubaab, jànguñu, jonguñu, xamuñu dara. Réew mi dafa bari ay làppato yu jàngul. L'article 52 dañ ko créé dans la Constitution pour des cas spécifiques, en cas de guerre, en cas de catastrophe naturelle, en cas de des forces naturelles yoo xam ne ñëw déstabiliser le pays ba nga xam ne l'exécutif ne peut pas travailler. Et même cas boobu su amee, Assemblée nationale kenn du ko dissoudre. Assemblée nationale day fonctionner à tout moment. On confère des pouvoirs exceptionnels au président si le Sénégal est en guerre, mais nous ne sommes pas en guerre. Nous sommes dans le jeu démocratique normal. L'exécutif fait ses projets de loi, soumettre ko à l'Assemblée, assemblée bi càmbar ko, xool ko: lii baax na, d'accord, lii baaxul, damay rejeter wala damay def sama amendement. Loolu c'est le jeu normal de la démocratie. Loolu du crise institutionnelle, loolu du choc.
Donc kon ñii di évoquer ay crise institutionnelle mun nañ bañ a dund loolu.
Ñooñu ay tappet lañu, ay mboqot lañu, ay almbuda lañu. Ousmane Sonko moo yóbbu seen furux farak. Ñoom ak seen bàyyi dañoo tiit Ousmane Sonko falu ci réew mi. Duñu nit dara, ay almbuda lañu laa la wax. Amuñu xam-xam, jonguñu, jànguñu. Ousmane Sonko moo yóbbu seen furux farax. Maa koy wax fii, ku ko wedd na ñëw. Crise institutionnelle amul. Xam nga lan mooy crise institutionnelle? Xam nga mooy lan? Crise institutionnelle mi ngi tàmbalee ci fal ak président almbuda boo xam ne amul majorité.
Damay naan rek, allez-y Aken, damay naan rek.
La crise institutionnelle commence par l'élection d'un président de la République impopulaire. On ne peut pas gouverner quand on n'a pas une majorité politique sociologique ancrée. Diomaye dafa war a démissionner, ndax boo bëggee jiite réew mi te yow mënoo falu njagañaaw, ñi la faloon nga ne da ngay leen di tàqalikoo ak ñoom, mais da ngay xaru. C'est ça la vraie crise de ce pays. Vouloir gouverner une république sans une majorité sociologique, populaire, parlementaire, politique, amu ci benn. Voilà la crise. Su amoon jom di nekk nit, am lu muy jomm, am lu muy bañ, moom Diomaye day tekk ndomba tànkam, xam ne mënut a yor réew mi ndax amul majorité bu ko ko jox, amul mbooloo mu ko ko jox, amul ay député yu ko ko jox. Sénégalais yi bëgguñu ko, Ousmane Sonko moo tax ñu fal ko. Ba mu dàqee Ousmane Sonko, lam ca waroon a toftale mooy démissionné naa, ndax Ousmane moo ma fi indi woon, comme tàqalikoo naa ak moom, bàyyi naa. Te waxoon na ko, waaye gor ca wax ja, est-ce que gor la? Nee na woon Ousmane bu ma demee maag yow ba politique normal tàqalikoo yow, ma bàyyi. Gor ca wax ja rek, maa ngi koy woo ci loolu. Conséquence politique.
ci acte bi mu jël barki démb contre Ousmane Sonko mooy mu rendre sa démission pour être conforme avec sa voix, te la ma waxoon diggaale kàddoom, mu sàmm kàddoom, waaye mu nekk nit ku diñ, nit ku am kàddu, nit koo xam ne xam na ne amul doole. Réew mi ànd ñoo moom, faluñu ko, joxuñu ko majorité. Mu ne man mënumaa yor réew mi ndax awma majorité, mënumaa yor réew mi ndax awma xam-xam, mënumaa yor réew mi ndax ki nga xam ne moo ma ngemboon nekk sama ginnaaw yor parapluie ba buy taw mu yiir ma, kooku ko dàq naa ko, kon naa dem. Je vous parle de science politique. Li may wax nii, mbindeef mu Yàlla bind du ko teggi. Li may wax kenn du ko dindi. Mbindeef mu Yàlla bind du wax, du dindi li may wax. Diomaye benn acte la am la dese, mooy démissionner. Naka la bëgg a yore réew mi? Naka la ko yore? Yow dañ laa fal, ab joxoñ la fal, ab joxoñ. Amoo assemblée. Naka nga bëgg a yore am réew moo xam ne danga ko bëgg a yor ba noppi du mooyu tourner le dos ak ñi la ko jox? Foo jëm? C'est pas possible. Il faut que réew mi ngeen bàyyi tappale ak i fen ak i sos ak i mbell mbell. Du ngeen wax ci xam-xam, tellu tellu, ku nekk di parparloo ay almbodo ko ay làppato yu tekkiwul dara, amuñu xam-xam, jànguñu dara, xamuñu ko, nekk ci réseau yi di mbell mbell guddi ak bëccëg. C'est pas possible. État dafa am nu muy doxee. Une république, c'est organisé, ay texte la, ay loi la, ay procédure la, ay institution la. Le jeu démocratique mooy dem élection, le suffrage universel, direct ou indirect, l'expression populaire, askanu ñoom moom doole ji ñooy dem dugal seen xob tànn ne Lalla mi la ñu fal. Lalla bu ñu la falee da ngaa war a am majorité ci assemblée bi pour mën a doxal. Soo ko amul, mais da ngay mujj def ay compromis. Boo amee xalaat war ko yóbbu ci
Tapoter leen balaa ñuy signaler direct bi, s'il vous plaît, da ngeen di tapoter. Allez-y, Aken.
Soo amul majorité da ngay négocier. Diomaye dafa yor koddaay gu cëkk ba noppi bëgg a booti gamb, du sotti. Dijji marine lax la soble la def, du dem.
Déet waay.
Waaw, maa ko wax. Diomaye dafa dijji marine ba noppi so ay sobleem lax, du sotti. Suma làmmiñ ca kaw na ma weddi, dama koy démontrer ak ay argument teg benn par benn. Falul boppam, ñun ñoo ko fal. Amul majorité ci assemblée bi, ñun ñoo ko am. Amul majorité ci askanu Sénégal, ñun ñoo ko am. Waaye kii naka la bëgg a jiite réew mi? Mënu koo jiite lu dul mu ànd ak ñun, di waxtaan ak ñun, di diisoo ak ñun, di yëkkatee di yëkkatee ndoo, di tegandoo. Bis bu bëggee demal boppam, dana mel ne cuuj buy doog a fett ci nen, du ja ci jàng dox lay nekk.
Alors noo gisee consultation yi muy def par rapport ak dialogue bi?
Man dama ko tal. Man xooluma dialogue Diomaye, consultation. Man Diomaye dama ko multiplier par ln de 1. Taluma ko. Maa nga ca suñu congrès bi ñuy préparé, maa nga ca assemblée ba, maa nga ca suñu ay projet de loi, suñu ay proposition de loi yu war a dugg, ay modification yu baree bari yoo xam ne maa ngi ci yu baree. Man taluma Diomaye ki ay tappaleem yooyu mu nekkee caaxaan, dugg ci palais beeg ay Antoine Diome ki ay teertu ji ay supporters yoo xam ne bu buuru Maroc ba daa nelaw ba yeewu ci fajar gi, gént daal di lay sànni ab gara, sànni leen ko, génn leen dëkk bi, acca almbude yi ngeen doon. Diomaye dem di leen teeru. Yow taxawaay ba nga waroon am amoo ko.
Mais gars yi nee nañ premier ministre moo dem, moo tax ñu libéré supporters yi.
Est-ce que da ngeen ko mës a dégg ci supporters yi mu wax ci, mu yëy ci wala ci yàbbi ki defu ci dara? Foo ko fekk mi ngi nelaw ak di politique, ànd ak ay mimeke di caaxaan ba buur ba sarax leen ab grâce, acca gën leen dëkk bi, acca grâce. Nga dem taxaw ca aéroport naan ñee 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 di wax yu kenn xamul. Ma xool ko, ma leen kii xanaa amul xëy, xanaa amul liggéey moom. Fi réew mi toll nii, fi réew mi toll, muy sëpp muy dem teertu ji loo xam ne ministre bi doo nga mënoon na ko def wala fédération sénégalaise de football, te jéemu ki dara, muy jéem a di ko politiser man damay maye ay xar, damay maye ay li, damay maye ay laa. Fu caisse noire bi Ousmane Sonko tudd barki démb ci assemblée ba moo tax muy dox ci xelu sénégalais yi, dem di teertu ji ay supporters naan may naa leen 1 million ki may naa leen ay xar, di tappale. Xam nañ ko bu baax a baax ne ñun suñu xel yi mënoo koo détourner, ñun kenn mënuñu manipuler. Na xam loolu moom Diomaye, réew mi mënu koo diriger moom Diomaye lu dul mu ànd ak Ousmane Sonko, dégg ak moom. Te ànd ak Ousmane Sonko mooy ànd ak projet bi, ànd ak projet bi mooy ànd ak ñi ëpp ci askan wi lu ñu bëgg ci réew mi par force. Il faut ngeen xam ne réew mi yéen a ko moom, seen bëgg-bëgg moo fi am. Diomaye moomul réew mi, ku dul Diomaye moomoo réew mi. Ngeen gëm seen bopp, xam seen bopp.
Alors Aken, jàpp nga ne dinañ dem élection locale 2027?
Par force dañu dem élection locale. Lu tax duñu fa dem? Lu tax? Yéen réew mi dafa mel ne moomu leen ko di. Yéen li yéen lépp ay doute la. Yéen réew mi xanaa yéen ay étranger ngeen ci réew mi. Réew mi kan moo ko moom ba ngeen di jàpp ngeen jàpp ngeen? Yéen réew mi dara wóoru fi. Yéen réew mi est-ce que am réew la?
Réew moo xam ne citoyen yi, yéen lépp yéen a ngi douté ba jàpp ngeen ne waa kër kër. Réew moo xam ne y a rien de sûr, rien n'est sûr, tout est incertain. Pourquoi? Fan ngeen ko fa seen, maanaam seen sikk sàkk gi, seen doute yi ngeen am nii, fu ngeen ko teg? Xanaa réew mi dafa am ko ko moom, dafa sant fay, mais réew mi ñun ñoo ko moom. Ñu am un calendrier républicain di organiser ay élections, fal ci Diomaye, fal ci ñoom Ousmane Sonko, député yi. Ngeen taxaw ne élection du am janvier 2027. Pourquoi? Ku koy def loolu, kan moo ko décidé? Bañ àgg ci, ba ñu àgg ci ba xam élection.
Ouais, non, mais en fait, il y a beaucoup de spéculations, raison pour laquelle je vous ai posé cette question pour savoir.
Parce que Parce que réew mi duñu wax ci xam-xam.
Yow.
Ñiy wax ñëpp ay teen feruñu ijji, ñiy wax feruñu ijji, xamuñu état, xamuñu texte yi. Ay lappato fi nekk, lappato yu tekkiwul dara di parparloo, feruñu ijji. Janvier 2027, il nous faut des élections locales par force. Maa ngi xaar ba Diomaye toxal ko. Bu ko toxal dinañu wax lu tax. Maa ngi xaar ba mu toxal ko.
Parce que ñu bëri dañu jàpp ne dañu bëgg a coupler législative yi ak locales yi.
Lu tax mu ko loolu? Fan la ko teg? Kan moo ko sant? Yan local lay couplé? Yan législatif lay couplé?
Si toutefois mu dissoudre l'assemblée bu amee 2 ans.
Loolu àgguñ ci, bàyyi bañ àgg ci. Na ko dissoudre, na ko dissoudre. Moom mënta, moom bu jéemee boole ay élection, ñu tàqale ko ñun ci assemblée bi, fexe ba dindi ko. Dafa am calendrier républicain des élections boo xam dafa ko respecté. Diomaye loolu bu ko defee dafay transgresser la constitution, transgresser la loi. Macky Sall doon na ko def, ñu ko ci bàyyi parce que dafa amoon double majorité. Léegi dañoo am contre pouvoir ci assemblée bi. Diomaye amul droit di ay coupler ay élections, tegu ko fenn. Le calendrier électoral républicain doit être respecté strictement. On a une assemblée qui va veiller au grain. Génn leen ci li ngeen ne. Macky Sall da ko am def illégalement, assemblée bi topp ci ànd ak moom. Amuñu assemblée benn wi bu topp ci ginnaaw Diomaye di yagar yagari. Waajal leen, préparé, mobiliser wu. Élection locale day am par force. Bu ñu demee ba novembre, bu tasee assemblée bi, ñu dem élection législative. Am na sañ-sañu tas assemblée bi bu 2 ans yi matee, parce que loolu la ko constitution bi may. Kenn ku ci nekk ak li la constitution bi may. Yo li ko constitution bi may, dàq na Ousmane Sonko barki démb, da ngeen dégg ma wax ci. Droit am la. Nee naa leen Diomaye, ku muy dàq ak ku muy fal, dama ko koy nangul, yoon moo ko ko jox. Bu ko yoon mayee ay droit, man nangul ko ay droit am. Député yi, ni leen yoon mayee seen droit, noonu laa bëgg ñu jël ko. Dégg nga maam, lekk yax bi ba lekk suux bi ba yëy yax bi. Buñ fa ba dara.
D'accord.
Jël leen ci ay émotion, bàyyi leen ay émotion, dee leen dox ci xam-xam, di déglu ñi ngeen war a déglu, bàyyi leen làppato yi nekk ci réseau yi ngeen di déglu, dañuy yàq seen xel yi.
D'accord, am naa beneen question, parce que ñun ñëpp ñu ngi wax waxu structuration de la dette. Tey ñu bëri njort nañ ne peut-être comme que tey depuis lors FMI mi ngi bëgg a injecter xaalis, ba tey amaguñu consensus ak moom. Ñenn ñi ragal ne est-ce que bu ñu FMI proposé structuration de la dette dinañ ko accepter? Est-ce que tamit loolu dina arranger économie bi?
Ñun waa PASTEF ak projet PASTEF doxuñu ci structuration de la dette. On a été clair. Ousmane Sonko, premier ministre, wax na ko, dox na ko, démontré na dette bi. Li ñu ci war a wax yëpp wax nañ ko. Suñu position ci dette bi, la gestion de la dette leer na. Structuré wuñu parce que am nañu ay possibilités de rembourser la dette par des réaménagements budgétaires plutôt que ñu structurer la dette. Lan mooy structuration de la dette? Structurer la dette mooy nga jël koom-koom réew mi ak doole réew mi, dénk ko tubaab bi, dénk ko FMI ak sa créancier yi. Ñi la lebal xaalis, ñoom ñooy doxal Sénégal. Yow amatoo leen lay dogal. Ñoom ñoo naan tëjal usine bi, yokkal ceeb, yokkal diwlin, essence bi yokk ko, sa société bi jaay ko, jaayal port. Ñoom ñoo yor économie Sénégal, seen loxo nga koy teg, ñooy doxal. Yow da nga fi nekk ne xujj rek, bu élection ñëw ñu folli la. Loolu mooy structuration. Est-ce que di ngeen ko nangu yéen? Tool yi bari ay mots tubaab ñu leen di wëndeel. Structuration de la dette mooy yéen waa Pastef yi nekk ci bopp réew mi, toog leen fi rek nekk ay xuusma ñàpp, waaye FMI ak bailleurs yi nga xam ne ñoo lebal Macky Sall xaalis bi, ñoom léegi Sénégal ci seen loxo la moom. Tay leen leen Sénégal. Ñooy wax usine bu ñuy tëj, ñooy wax yokk dund bi, ñooy wax wàññi salaire yi, ñooy wax dàq ay fonctionnaires, ñooy wax yépp pour indi ce qu'on appelle un plan d'ajustement. C'est une sorte de plan d'ajustement structurel, un plan d'austérité. Soo baa Ousmane Sonko du wax, Diomaye du wax, kenn du wax, ñoom ñooy décider. Est-ce que loolu yéen di ngeen ko nangu? Ana suñu souveraineté? Loolu moo tax Ousmane Sonko lànk na loolu du fi am.
Loolu moo tax kon mu tegoon plan de redressement.
Exactement. Mu ne leen ñun bor bi musiba la ci réew mi, fi lañ ko fekk, wane nañ ko, waaye nag daañu xar suñu tànk tubéy pour fay ko ci nii ak ci nii ak kii ak nii. Tubaab bi gëmuñu ko. Mu ne leen xool leen, daal di xaatim ab plan de redressement économique.
Def ay économie budgétaire sur le fonctionnement de l'État, sur les charges, def yu bëree bëri ba jëlee ci déficit bi, déficit budgétaire bi mu jëlee ko ci 13 % indi ko ci 6 % en un an. Ñëpp de mënta nekk. Loolu lu concret la, preuve la ci FMI ne que bor bi mën nañ koo fay. Bari na lool lool lool. Sénégalais yaa ngi bëgg a dee, xaru tabaski lépp métti na. Li ko waral mooy bor bi ñu fi fekk, bor bu bari bi nga xam ne dañoo bor leba leb. Te li waral bor bi mooy dañoo anticiper l'exploitation du pétrole. Ba ñu xamee ne dañoo am pétrole ak gaz te du leen fi fekk, ci lañ leba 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 leb, daaju ci leb bi ba ne bu ëllëgee bor bee koy fay, gaz beeg pétrole bi ñoo koy fay. Loolu moo tax ñu leb leb bu bari bi. Dañoo hypothéquer pétrole bi, dañoo jaay pétrole bi en avance. Te pétrole bi ballagul, génnagul sax, ñu leb ci ay bor yoo xam ne def ci ay marché fictif, détourné ci ay milliers de milliards, takk seen i bagage dem seen yoon. Ci kaw lan? Am nañu pétrole, am nañu gaz, ku ñu leb mu lebal ñu. Fi mu toll nii ñuy leb rek. Bor boobu nag tey moo tax tabaski gi du yomb ci yéen.
Waaw, xar yi cher na torop.
Da ngeen a mas a dégg Diomaye wax ci bor bi? Yéen lay laaj. Jaaxaar Fay, da ngeen ko mës a dégg mu wax ci bor bi, mu yëy ci wala mu yàbb yi? Da ngeen ko mës a dégg mu ne am na ci solution moom Diomaye Diakhar Faye? Mosu leen ko cee dégg. Lan mooy solution Diomaye ci bor bi? Laaj naa leen ko, ku ko xam na ma ko wax. Ku xam Diomaye ban solution la am ci bor bi ñu fi fekk, na ma ko wax. Bind leen, maa ngi leen di xool. Ku ko xam wax ma, man xawma ko.
Doy na waar.
Voilà, kon Ousmane Sonko moo fi nekkoon di liggéey, li fi nekk kus néew moo ko fi def. Du nelaw guddi, du nelaw bëccëg. Mu xëy ñu dàqaloo ko Ousmane Sonko ba mu dàq Ousmane Sonko.
Ah, dañ ko dàqaloo.
Ah bien sûr, dañ ko dàq, dana ko saf sap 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 sap. Cheikh Diba moo ko dàq.
Mais tout à l'heure yow wax nga ko, nee nga dàq bi yow amoo loo ci wax parce que c'est normal. Après boo waxaatee dañ ko dàqalu, daf may jaaxal.
Non, waxuma dàq bi, awma lu ma ci wax, c'est normal. Droit bi mu am pour dàq ko, le droit. Droit boobu laa ne am na sañ-sañ bi, am na, c'est normal, du ma ci wax dara, du ma ko critiquer parce que am na droit bi. Waaye la sabab dàq bi. La maanaam manigance Voilà, ñaari mbir yooyu bokkul.
nekk derrière le limogeage.
Am sañ-sañu def dara ak ñu manipuler la ba nga def ko, loolu ñaari mbir yu bokkul. Ñaari mbir yu bokkul la. Président Ousmane Sonko barki démb ci assemblée bi wax na ba wax ne nañu bàyyi njublan, bàyyi ay surfacturation, bàyyi di def ay scandale financier, duñu baal kenn ku nekk ci bitee, ku nekk ci biir yam. Dem na ba wax ne am na ay ministres yu nekk ci gouvernement bi yoo xam ne moom Ousmane Sonko premier ministre yónnee na leen ay demande d'explication, bind leen ay bataaxal di leen laaj ñu leeral ci ay njuuj njaaj, ay scandale yoo xam ne ay milliards ci biir gouvernement bi. Loolu li ma leen wax ni teg leen seen baaraam, mi ngi suñu kanam, yàggatul, jàllu muus la. Am na ay ponkali ministre yoo xam ne dañoo def njuuj njaaj ci biir gouvernement bi. Ousmane Sonko xam na ko. Balaa yàgg da ngeen ma Akhenaton waxoon na ko, wax fii laa ko junje. Ñoom ñooñu nag ñooy puus Diomaye Diakhar Faye pour mu tàqali ko Ousmane Sonko, ndax Ousmane da leen a jàpp ci njuuj njaaj. Maa wax ak yéen de. Kon réew mi, yéen patriotes yi, yéen ñi bëgg Ousmane te ànd ak moom, bu ngeen tëddee na ngeen xandoor ba yandoor, xandoor ba yandoor laay wax. Nelaw leen, lekk leen, tëdd leen. Dañoo am ndam ndax dañ ñoo sëfoon Sénégal ak ay bor, ñu xëy yeewi ñu ko teg ñu. Ñun bor bi suñu yoon nekkatuñu, kenn sëfatuñu ay bor. Diomaye Faye moo yor réew mi léegi. Baykat yi bu ngeen amee lu leen naqari, wax leen a Jomaay. Nappkat yi bu ngeen amee problème, wax leen a Jomaay. Étudiant bi nga am problème, Jomaay moo koy gérer. Ousmane Sonko nekkatul premier ministre, ma nga ca assemblée.
Mais dina am un nouveau premier ministre quand même bu ñëw.
Xamaguma ko pour l'instant, Jomaay fi nekk. Su boobaa ñu boole leen ñoom ñaan yëpp, kooku ak Jomaay. Su xawma ku mu doon, mais bu ñëwee kooku ak Jomaay ñoo yor seeni problème. Ngeen wax ak ñoom. Ñun yan boobu wàccuku nañu fi mu toll nii. Suñu parti la ñuy defar, massifier, taxaw ca buntu camp ya, assemblée nationale mooy camp ya. Bal bu ñëw ñu xool ndax mën naa dugg wala mënta dugg. Bu mënta dugg ñu delloo.
D'accord, ak man dernière question balaa ma lay bàyyi, xam naa ne yàgg nga ci live bi. Di lay jaajëfal, sa contribution am na solo. Parfois nii la dee ñëw ñuy waxtaan, ma def émission comme temps yi chômeuse la. Alors dernière question bi ma bëgg a poser mooy ñu bëri dañ doon wax ne sympathisant nga, ñii ne militant nga, ñii ne amoo carte Pastef, ñii ne boo ko bokk am nga carte Pastef. Loolu rek laa bëggoon nga leeral ci ñu avancé.
Non, man awma carte Pastef.
Ok.
Mais bi Ousmane Sonko wootee damaa bëgg 1 million, musuma am carte Pastef. Waaye wax nañu ba tàyyi, man leen man jëluma carte Pastef. Parce que man damaa jàpp ne xajuma ci parti. Su ma duggee ci parti, damay xuloo ak ñoom, parce que am na yu bari yoo xam ne du ma ko nangu. Et puis voilà, yaa ma gën a xam, bëgguma leen woon déranger, moo tax ma nekk ci biti. Mais nekk gi ma nekk ci biti terewul ma am taxawaayu militant. Man militant la, mais sympathisant la, awma carte. Te ànduma ak Ousmane Sonko pour am dara, pour kër kër jàpp bàyyi yooyu intéressé ma, parce que soo amul carte mënoo faa am, boo amul carte de membre mënoo faa am benn ndomba tànk, mënoo faa am dara.
Mënoo fa am poste, ok.
Parce que loolu texte parti bi la. Waaw, moo tax man jëluma sax carte bi, parce que ñëwuma ànd ak Ousmane Sonko di ko jàppale pour am ay poste ak yooyu. Moo tax su ma ko bëggoon dama jël carte bi. Mais keroog bi Ousmane Sonko génnee damaa bëgg 1 million de militants, ma xam fi réew mi jëm, xam Diomaye war gi mu ko nar a war, moo tax ma ne damay jël carte Pastef. Mais mosuma bëgg
Cette fois-ci di nga jënd carte Pastef, d'accord.
Loolu waa bind naa ko sama page Facebook nga désormais léegi damay dem jëli carte Pastef. Lu tax? Parce que dama bëgg a jàppale Ousmane Sonko pour que mu am 1 million de militants. Te mënoo woote nit ñi naan leen kaa leen adhéré ba noppi yow adhéré wuloo. Amul sens. Pour bëgg nit ñi, pour bëgg 1 million de militants bi mat, moo tax ma ne léegi kat li ma doon bañ naa ko def, léegi naa dem jëli carte Pastef. Mais man carte Pastef musuma intéressé, parce que pour man am carte ak am ñàkk am carte lenn rek moo différence bi, mooy bu séddale ñotee séddale, bu ñu séddale poste yeeg, dégg nga maam, njëriñ yi doo ci am parce que amoo carte. Loolu rek mooy différence. Mais engagement bi, conviction bi, combat bi, massification bi, loolu lépp yaakaar naa ku ma ci ëppalewul ëppale wu ma ci. Kon jàpp naa ne man ci laa bokk, donte bu ñu séddale man du ma séddu. Waaw.
D'accord, loolu leer na, je pense que leer na. En tout cas am na un réel plaisir dalal la ci panel bi. Donc moo bàyyi la nga tàggatoo gars yi, si toutefois que li nga bëgg a wax yëpp wax nga ko ba pare.
Waaw, di la nuyu bu baax Lalla, di rafetlu sa taxawaay. Gis nañ la ci réseau yi, gis nañ la aussi ci say mobilité, lu xew yaa nga taxaw, qu'il pleuve, qu'il neige, di def sa liggéey convenablement. Mu nekk loo xam ne ça demande du courage, ça demande aussi de l'abnégation, ça demande aussi de la conviction, parce que nit ki li ngay def da nga koy bëgg. Kon ni ngay defee dañuy maanaam nit ki li muy def, farlu gi mu ciy am, taxawaay bi mu ciy am, coono bi mu ciy daj, da ngay xam ne kii li muy def vocation la ci moom. Te loolu dafa am solo. Nit dafay am conviction ci li muy def. Conviction dafa baax ci nit. Lu waay mën a def, xarkatu matt bi buy xar matt sax na am conviction ci xar matt, parce que bu nekk bu ci amee conviction day dem ba nekk professionnel ci xar matt. Réew mi dañoo soxla ñu am conviction, am ñu am constance. Loolu mooy tabax Sénégal. Chinois yi loolu la ñu rawee ak ñëpp. Kon kenn ku ci nekk ca la nga nekk, yaa xam lu mu doon, na nga ca fexe ba nekk ci le meilleur, na nga fexe ba di ko améliorer dans la constance, di ko améliorer ci ni mu gëne ci yow ak ci njariñu Sénégal. Ñu bëgg Sénégal, ñun ñëpp àndandoo, te réew mi kenn du ko tabax.
Mais gars yi nee na ma bàyyi la nga continuer. Est-ce que du ma la bàyyi kon nga continuer tuuti, wala est-ce que du ma jël sa temps?
Ñoom xam nga patriote ñoom duñ doyal ci Akhenaton jamais. Loolu moom xam naa rek ñoom patriote ñoom man ak ñoom, man du ma doyal ci ñoom, mais ñoom tam duñ doyal ci man.
Bon, am na kuy demander article L87.
Waaw, lu mu ci wax?
Bon, il n'a pas posé une question parce que dafa ne rek article 87. Je sais pas lan la ci bëgg a xam.
Mais je sais pas qu'est-ce qu'il veut dire par là.
Ah.
Xaw ma lu mu ci bëgg a wax, lan la bëgg a wax ci article 87.
87 bi, est-ce que bëgguñu nga expliquer ko wala nga wax si L87 en fait constitution bi ngay wax wala exactement lan ngay wax?
Voilà, parce que L87.
C'est-à-dire il faut nga préciser question bi.
Ma ko préciser léegi, may wax ne yéen patriotes yi, na ngeen di dalal seen xel souvent, bañ di dox ci ay émotion. Bu xew-xew amee, moo xam dàq nañ Sonko, moo xam ku mënti doon, ñu bañ dox ci ay émotion. Gis naa fi ay quelques démissions, ay DG. Bon, je respecte leur choix, leur engagement et leur attachement au président Ousmane Sonko, parce que des fois duñ ci am sago. Muy loo xam ne aussi preuve d'attachement la, mu nekk loo xam ne lu ñu rafetlu la, mu nekk loo xam ne lu factuel la, parce que dañoo soxla aussi àndandoo nekk benn bloc. Am na ñu démissionné, mais man suma xalaatu bopp, su ma doon man la may joxe sama xalaat, du ma demander kenn mu démissionné. Bu kenn démissionné dans un premier temps, il faut pas que ñuy agir dans le chaud. Nañu dal teey, xam na léegi wuré wi fi mu toll nii keñ dong la jëm. Léegi wuré wi dem keñ, ñuy déglu président Ousmane Sonko, di waxtaan ci parti bi, di diisoo ci confiance, ci discrétion, ci àndandoo, ci nasu ne kurus. Lu ñuy def mu nekk lu ñuy waxtaan, ñu bañ di jël ay décisions isolées comme ça, kenn ku ci nekk ki jaar fee, ki def li, ki def lee. Jamono bii ñu toll laajul loolu. Jamono bii ñu toll, li mu laaj mooy communion, àndandoo, di yëkkateendoo, di tegoondoo, di waxtaanandoo. Jamono bii loolu la laaj. Loolu maa ngi ciy woo patriote yëpp, ñuy dal di teey. Bu ñu jaaxlee ñu dal, Bu ñu tiitee ñu dal, bàyyi jooy, ndax Ousmane waxoon na fi ne soxlawuma kuy jooy. Projet bii ñu yore, kenn kenn du ko yenu ci àdduna bi du jooy. Projet Pastef du projet boromi ranqooñ, projet boromu fit la. Ku takk sa ndigg, takk sa taxaw ne xii, taxaw ne ab soldat, ab patriote du jooy. Ousmane Sonko nee na mosu leen maa gis may jooy. Je vous comprends nag, kenn ku nekk ak say sentiment, kenn ku nekk ak say émotion, c'est normal, je vous comprends, mais nañu góorgóorlu ba bañ di jooy, taxaw dëgër, wow koŋ ne béton, parce que fi ñu jëm yombul, ndax dëgg la ñu bëgg a samp. Te képp ku mas a bëgg a samp dëgg ci kaw àdduna, Yàlla nattu na la, boole la ak iblis ak seytaane ak ay nappaajakat ak système boo xam ne du la may dara. Ma bëgg ngeen xam loolu. Am ngeen njiit bu mat njiit, njiit bu leen di fàggul lu baree baree bare, njiit boo xam ne nëbbu leen dara, lu mu xam ngeen xam ko. Kon yéen lu ngeen xam na ko xam, te ngeen koy déglu, bàyyi réseau yeeg kulu naa yeeg ñi nekk ci réseau yi leen influencé, naan leen lii ak laata li ñuy wax xamuñu ci dara dara ba dara boole jeex. Ngeen di topp communiqué parti bi, di topp ligne parti bi, di déglu seen njiit muy président Ousmane Sonko. Moom kott ngeen war a déglu ak ñenn ñi nga xam ne xam nañ li xew te am ngeen ci ñoom kóolute, jàpp ne lii ñu leen di wax, wax nañ leen ko, waxati leen ko, ngeen teg ci seen bët, ngeen di déglu ñooñu. Bu xew-xew amee, tant que déglu lu ñu déglu lu ñooñu ñii ma leen di wax, bu leen jël benn position, bu leen def lii wala ngeen def laa, ndax léeg-léeg ngeen def loo xam ne da ngeen koy def jàpp ne da ngeen di defar, fekk yéen a ngi yàq. Du doon seen coobare, du ngeen ko sax yëg yéen a ngi yàq, fekk yéen a ngi yàq. Kon na ngeen ànd ak dal, ànd ak tey, nasu, mobiliser wu, massifier Sénégal gépp ak diaspora bi yëpp. Dañoo nekk ci benn moment de repositionnement, dañoo nekk ci benn moment de renaissance, dañoo nekk ci jamono boo xam ne carte gi dañ koy tëggaat, dañoo nekk jamono boo xam ne képp kenn ku nekk ci ñun daañu xam noo taxawee, foo bokk ak foo bokkul. Yàlla dafa taal lamp yi fi mu toll nii, léppay leer. Jamono boobu lañ toll fi mu toll nii, kenn ku ci nekk daañu xam li nga ni nga taxawee, li nekk ci yow ak li nekkul ci yow, ñiy tricher ak ñi tricher, ñi jëm ñi gëm projet bi ak ñi nga xam ne dañuy dundee projet bi, ñëpp dinañ fekk. Kenn ku ci nekk nag yaay àtte sa bopp, yaay wane sa bopp. Liñ lay téye ci yow lay jóge, ci sa taxawaay ak sa doxalin. May wax ne Assemblée nationale bi, député yi, gàcca ngalaama, mention wala motion spéciale pour les députés, mention ou motion bu ngeen jël baax na. Député yi, les 130 députés de l'Assemblée nationale, seen taxawaay rafet na. Démb le président Ousmane Sonko daje ngeen ak moom, waxtaan ngeen ak moom avec un certain nombre de responsables yu nekk ci gouvernement bi. Ñoo ngi xaar kan la ñuy tabb premier ministre benn, di xaar ñan ñooy bokk ci gouvernement bi. Est-ce que gouvernement bi day continuer nekk gouvernement wu Pastef wala day nekk gouvernement wu waaba jiiba jiiba waaba? Loolu la ñuy xaar. Yooyu yëpp dafa am importance ci taxawaay bi ñu war a am ñun patriotes yi, am importance ci ligne bi nga xam ne mooy ligne parti bi, parce que ñun duñu dugg ci gouvernement boo xam ne suñu projet mënu fa dox. Parti bi dina am taxawaay boo xam ne képp ku ñu war a dugal ci futur gouvernement bi, parti bi daf ci war a décider ndax dañuy dugg ou pas. Bu ñu tànnee diw ak diw ak diw, moom Diomaye ne dama leen a bëgg a dugal ci gouvernement bi, parti bi daf cee war a am dernier mot. Mooy képp ku bokk ci parti bi di dugg ci gouvernement bi, da nga war a assuré wu ne gouvernement bii ngay dugg, projet bi taxoon ñu fal ko, moom ngay dem xeexi pour loolu am. Mais su loolu amul, waroo dugg ci gouvernement bi. Loolu dafa war a leer. Diomaye, projet bi taxoon ñu fal ko, il faut que ñu tegaat ko ci ko taabal ji, mu signé ne projet bii lay appliqué, mais mënut a def lu ko neex. Li mu bëgg moo ñu bàyyi ko mu def li ko neex. Loolu Diomaye amoo doole ji, judduwaale woo ko bi, amoo maqama bi, amoo xam-xam bi, amoo mbooloo mi, amoo légitimité bi, amoo légalité bi, amoo majorité parlementaire bi. Mënoo yore réew mi sans le projet de Pastef bi nga xam ne ci lañ la fale. Boo ko jéemee, da ngay dóor sa loxo ci ëkk, doo dem. Man maa la ko wax, man Akhenaton, je te parle de science politique pure. France gii ma nekk, Emmanuel Macron bi jiite France amul majorité ci assemblée bi. Tas na assemblée bi ñaari yoon pour bëgg ma am majorité, mënu ko am, dafa mujj noppalu bàyyi. Fal premier ministre boo xam ne dafa dem ci assemblée ba fekk fa député yi nga xam ne dañoo nekk ci kujje gi, muy leen kaa leen ñuy waxtaan, ngeen bàyyi ma ma continuer nekk premier ministre Macron, ndax Macron amul majorité, waaye man la tànn premier ministre. Mais man mënuma doxal su ma amul majorité ci assemblée bi, te majorité bi comme Macron amu ko, amu ko, yéen fi nekk dañoo tasaaroo. Kaa leen su ma ñëwee rek ñu pencoo waxtaan. Bu teyee ma bàyyi, suba ngeen bàyyi, bu teyee ma bàyyi, suba ngeen bàyyi. Loolu lañ tuddee compromis, mooy wat gaal ak yëgoo. France looloo fa am. Macron amul majorité, waaye demul rek toog ci palais ba naan damay dàq sama premier ministre, damay tas assemblée bi. Def na ko ñaari yoon, sottiwul.
Léegi noppalu na, ma ngay négocier ak ñoom Marine Le Pen, di négocier ak ñoom Mélenchon, di négocier ak Parti socialiste, di négocier ak la droite pour mën a am une stabilité bu ko mën a permettre mu jeexal mandat am, dem yoonam.
Tranquillement.
Est-ce que Diomaye dafa dàq politique Macron? Da ko Diomaye dafa xam lu Macron xamul. Mu toog ci palais bi, yaakaar na moom c'est un dieu sur terre, il est Crésus. Bu ñu waxee moi, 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 je, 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 mais il faut qu'il descende sur terre, qu'il arrête. Bi ñuy xam politique, di def science politique, boobu Diomaye xamul luy politique. Bu mu ñu fontoo, nan na respecté Sénégalais yi te wàcce son orgueil, respecté Ousmane Sonko, respecté patriote yi, xam ne réew mi ñoo ko bokk. Moom Diomaye xamul ci réew mi wala mu mën ci réew mi lu ma xamul ci réew mi, lu Ousmane Sonko xamul ci réew mi. Qu'il nous respecte, qu'il respecte le pacte bi ñu signé ak moom, mooy le projet, la mise en œuvre du projet Pastef. Qu'il respecte les Sénégalais te bàyyi ñi muy topp, ay ñoo xam ne lu yàqu ci réew mi ñoo ko yàq. Nga leen di recevoir ci ay palais ki nan damay dialogue ki di tappale, di dugg ci yoo xam ne ay wax yi caaxaan yi kasaw kasaw yu demul fenn. Bu doon ñoom rek ñi ngay recevoir ci palais bi, yaa nga ca kaso ba. Antoine Diome moom moo la yóbbu woon Rebeuss, tëj la fa, yóbbu la Cap Manuel. Amadou Ba moo nekkoon ci ginnaaw xeex bi amoon Dakar yëpp. Amadou Ba moo ko doon suuxe, di ko financé, di taal réew mi, naan Macky Sall, Ousmane Sonko wut a bokk. Ndekete bi muy def loolu, mi ngi liquider Macky Sall, di liquider Ousmane Sonko. Macky ba mu demee ba xam ne Amadou Ba taal na réew mi ba yàq na troisième mandat mi, ci la wëlbatiku di xeex Amadou Ba. Lépp Diomaye toog di wax ak ñoom ay Abdoulaye Daouda Diallo, nga xam ne dette cachée bi ci réew mi yëpp mu ñoom la: Amadou Ba la, Abdoulaye Daouda Diallo, Birima Mangara, Antoine Diome. Kuñ fu tëj moo la jàppalu tëj. Ñooñu ngay toogal tey. Loolu mooy suñu projet, loolu mooy suñu projet. Ñu Diomaye daf ñoo yab, yabul Sonko de, yéen Sénégalais yi la yab. Man xaaruma Ousmane Sonko ci sama xeex ak Diomaye, parce que man Diomaye li ma daj xam naa ko. Man Diomaye du ma yab ñaari yoon, parce que Diomaye gënuma judd, Diomaye dàquma jàng, Diomaye gënuma nekk sénégalais, Diomaye gënuma jub, Diomaye ëpp ma xam-xam. Pourquoi Diomaye dama yab man? Wax Ousmane Sonko moom dana ko fajal boppam. Kenn ku nekk ci yéen war ngaa fajal sa bopp li la Diomaye def, parce que Diomaye nawloo wuñu te man dinaa ko wan na ko man su ma la nawloowul waroo ma ñàkk nawloo yow Diomaye. Kenn ku nekk ci yéen na nga taxaw am sa fulla, sa fayda. Li ñuy xeex du Ousmane Sonko, li ñuy xeex Sénégal gu jub, jubal, jubbanti la. Diomaye lu ndaw la ci, accident la ci. Dama bëgg ngeen xam loolu. Man Sénégal gi ci sama veine yi lay daw. Toog fii di wax ak yéen ngir Sénégal ak tëdd ca bàmmeel yi Sénégal yi laa yemale, amul différence ci man. Il faut ngeen xam loolu. Nit du ma xupp, nit du ma tiital. Dund ak dee laa yemale. Waaye ci dëgg, toog fii di wax ak yéen ak suba Diomaye doon ma ballu fatal ma tëdd ca bàmmeel laa yemale. Il faut que loolu nekk ci boppu sénégalais bu ne pour réew mi dox. Mais buñ la xuppee nga daw, bëgg a dund dund làppato, dee moo ko gën. Bañ leen ma delloo kàddu gi.
Jaajëf Aken, en tout cas kontaan naa ci sa invitation bi nga répondre, noonu laa ko mën a waxee. Di la jaajëfal. Xam naa ne j'espère que doo gëj ci panel bi.
Ah.
Non, Lalla, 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 ça va, naa def Lalla bu mu dem, bu mu dem.
Insisté ba ci kanam.
Bëggoon laaj benn
Ok, question lañ ko bëggoon laaj, allez-y waaw.
Na insister quoi, na insister.
Oui, Lalla, maa ngi lay ziar di la Vraiment di wax émi live bi am na solo quoi.
Delloo ziar baax.
Et Akhenaton, macha Allah, li nga wax dëgg la quoi. Ñun patriotes yi duñu doyal ci yow. Mais man li ma doon laaj, vu que ni au mois de décembre moom, au mois de novembre le Assemblée nationale bi di amaat 2 ans pour droit moom mu dissoudre ko, et puis ñu war a xam ni dañu war a voter loi yi, mooy loi fonctionnement finance bi. Est-ce que moom, selon vous, moom yaakaar nga ni mu tasoon assemblée bi te li nga ne ni droit may na ko, est-ce que du gën a nekk problème pour moom? Parce que il faut que ñu voter budget fonctionnement wu état bi ci moment bi nga xam ni ci la am droit tas Assemblée nationale boobu. Mooy benn question bi. Beneen bi.
Xaaral boobu, xaaral boobu, xaaral ñu tontu ci boobu, après téyel beneen bi, comme ça mu gën a leer quoi ci bopp nañu. Yaa ngi ci problème mu chronologie. Diomaye, wax naa leen fan yii ne Diomaye, man damaa jàpp ne Diomaye wérul. Dafa am feebaru xel. Man dama jàpp ne Diomaye dafa am feebaru xel. Lu tax xasuma ko de, du question xas yooyu, non. Dañuy Sénégal la ñuy wax, ñun ñoo moom Sénégal, ñu dénk ko. Suñ ko dénkee, am nañu sañ-sañ lépp lu muy def ñu di ko saytu, di ko xool, di ko natt ci fànn yëpp, ci xel, ci jub, ci jubal ak ci wér, même santeem. Santé Diomaye ñun daf ñoo intéressé, parce que Diomaye bu xëyoon dof tey jii, mais ñun lu ñu def dañu toog di ko xool. Kon wér Diomaye ak ñàkk wéru Diomaye daf maa soxal, daf laa war a soxal. Waxuma ko pour saboter, saboté wu ma. Man affaire état awma ci ay saboté yooyu. Je suis formel et sérieux ci li may wax. Diomaye pour man dafa am problème mu bopp, wérul.
Dañ ko dénk réew mi, mais xel mi ça ne va pas. Donc est-ce que waruñu ko sax, waruñu ko consulter psychologiquement, bopp bi, xel mi, xool ba xam xel mi ça va ou pas? Lu tax ma wax loolu? Wax ko léegi. Novembre la bëgg a dissoudre assemblée bi. Naka la ko dissoudre au mois de novembre, alors que dès octobre le marathon budgétaire commence pour ñu voter ko le budget, la loi des finances dugg? Loolu mën na dem ba fin décembre.
Loi de finances rectificative.
Kooku après la, bu amee ay correction dans le budget, mais la loi de finances initiale la wax.
Initial bi, waaye initial bi d'abord.
Donc calendrier boobu, c'est un calendrier budgétaire boo xam ne budget bi moom suñ ko voté lul, naka lay gouverner dans ce pays? Assemblée bi koy voté. Donc ñii wax naan day dissoudre assemblée bi, da koy dissoudre, mais naka la koy dissoudre? Bu dissoudre assemblée bi mois de novembre, kañ lañ koy voté le budget? Fu mu jëlee budget? Fan lay jëlee budget 2027? Ñi koy wax amuñu xam-xam, bàyyi leen di déglu ñu amul xam-xam. Boo loolu mooy benn. Ñaareel bi, nga tas fi assemblée bo nga tas gouvernement boo xam ne bi ñu nee dans 5 jours la tabaski, nga tas gouvernement ci coup de tête, ci mer kese. Fonds politique lañ tudd ci assemblée bi, nga mer ci mer, nga maanaam lii waaju ko ci mer, nga tas assemblée bi. Jamono boobu sénégalais yaa ngi ut xar, sénégalais yaa ngi bëgg soble, sénégalais yaa ngi waajal tabaski, commerce bi yëpp, nga daaneel gouvernement. Kii est-ce que faale na sénégalais yi? Xanaa boo meree sax nga bàyyi ba tabaski gi weesu, nga ne sénégalais yi am nañu ay jafe-jafe. Ministre yi nga xam ne ñoo waroon a fexe ba tabaski gi yomb, nga màbbal leen ñoom ñëpp bi tabaski gi defee 5 fan ci sa meru bopp. Sa meru bopp moo la gën a yitteel coonoy sénégalais yi ci tabaski. Kii est-ce que am na wekki sénégalais? Kii est-ce que nit la? Dama leen di laaj. Man lu ma leen di wax dama koy lay teg ko ci ko taabal ji. Bu ngeen d'accord ngeen dama d'accord na. Am na loo xam ne du yëfu nit. Sama merum bopp waruma cee sànq askan wi. Askan wi sonn ci tabaski, di ut xarum tabaski, di ut luñ ci ak lu ñu sagalee seenu njaboot. Moom Diomaye mer boppam ak ay fondation yu jabaram ak fonds politique boppam tax mu wàcce gouvernement bi. Léegi kan mooy toppatoo xar yi, soble bi koy toppatoo? Ministre yi ñoom ñëpp wàcce nga leen, mais dootuñu liggéey comme ni ñuy liggéeyee parce que wàcce nga leen, duñ ci sawar. Kenn ku nekk da nga cee teg baaraam rek ba keroog ñu lay remplacer. Gouvernement amul ci réew mi, tas na ko. Boo respecté woon sénégalais yi, jullit ñi nekk ci réew mi di majorité, fetu tabaski ni mu toll ci ñoom, famille, communion, nit ñi di béggante, bëgg xàqataay ak ree, ndax réew mi sax loolu dafay raar, ndax ba nga toogee ci bopp réew mi ba léegi da nga leen a um. Tabaski lañ am pour mën a kaf, ree, lekk tuuti ndawal. Papa yeeg yaay yi di góorgóorlu, am lu ñu solal seen doom yi, am xarum tabaski mu ñu rey wàjj, ñu mën a dund ci benn bonheur ci at mi yëpp. Ba nga faloo ba léegi amuñu bànneex. Nga xañ leen loolu, tas gouvernement boo xam ne moo leen ko waroon a yombalal, nga tas ko. Est-ce que loolu yëfu nit la? Respecté wul sénégalais, du nit. Loolu mooy benn. Nga tas gouvernement boo xam ne, dégg nga maam, ñi ngi jëm ci JOJ yi. Àdduna bi yëpp war a ñëw Dakar, ñu war a organiser des JOJ. Waaw, transport bi ku koy gérer? Ministre bi yor transport bi dàq nga ko, wàcce nga gouvernement bi. Ku yor transport bi, kan moo koy gérer? Ku koy gérer? Parce que sa bopp rek, je, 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 moi, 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 je. Yàgg naa leen a wax na faalewul sénégalais yi. Wallahi azim, xamul ndax yéen a ngi lekk, ndax yéen a ngi yoonam nekku ci. Day añ ba suur, reer ba mandi, ndekki ba suur, ak njabootam, tëdd di nelaw di xandoor. Yëgul lu xaw ci réew mi, ku dund ak ku dee yoonam nekku ci. Amul sax yëg-yëg bi. Ku am yëg-yëg bi, am yërmande sénégalais yi, naka ngay bàyyee bu ñu ne 5 fan la ci élection yi, ngay ci tabaski yi, ngay tas ay gouvernement? Transport bi ba, mais kan moo koy toppatoo? Soble bi ku koy toppatoo? Xar yi ku koy toppatoo? Ceeb bi, ñaw yi, kërëb kërëb, kan mooy toppatoo yooyu? Kaaraange gi, dem bi dikk bi, yoonam nekku ci. Diomaye, ça ne va pas.
D'accord, alors.
Yàgg naa leen wax ne matul njiit. Lii moo taxoon ma leen bu leen ko tànn. Kii bopp réew xajul ci boppam bi. Yàgg naa leen ko wax, mën ta yor am réew. Erreur bu ngan lañ def jox ko réew mi. Chauffeur camion la boo xam ne amul permis, mënut a dawal, xameewul accélérateur ak frein. Camion bi ci miir bi la jëm. Man maa leen wax lii. Léegi JOJ yi ñu jëm octobre la commencé. JOJ yi, Dakar gépp day fees del, Sénégal gépp, àdduna bi yëpp ñëw. JOJ yooyu kan moo koy organiser léegi? Dàq nga gouvernement bi, kañ nga fi taxawal gouvernement bu bees? Ñi ñëw kañ la ñuy am temps ba di ko xoolaat, di ko càmbar? Nga woo àdduna bi yëpp, ñu génn 80 milliards def ko ci JOJ yi, ñëpp war a ñëw, jeunesse àdduna bi yëpp, ñu organiser ko Dakar, infrastructure yeeg lépp li ci war a am, sécurité bi, kaaraange. Nga xëy màbbal gouvernement ci lan? Fonds politique yooyu jox say jeeg, caisse noire yooyu jox say jeeg, sa ñaari jeeg moo gën ci yow. Maanaam JOJ yeeg budget bu ñu war a voté, tabaski geeg lépp nga sànni ko ci àll ba ndax sa ñaari jeeg ak sa caisse noire. Vous vous rendez compte?
Gis ngeen lu tax may leen kii wérul? Ki ngeen jox réew mi wérul. Man maa leen koy wax fii, samay wax jàll muus la. Dem leen yóbbu ko docteur, ngeen consulter ko. Kon chronologiquement sax, boo xamee état, xam fonctionnement wu état, xam loi de finance, xam programmation yi am, activité yi am, même boo meree war a dàq gouvernement, gouvernement kenn du ko tas ci mer. Dafa am jamono boo koy tas, danga koy waajal, def say consultation, xam boo ko tasee ñan nga war a jël, ñu war a dugg ak ñu war a génn, nga def ko sur un papier à musique, note ko musique lépp, nga pare ba pare soog a wàcce gouvernement bi ci jamono boo xam ne boo ko wàccee du am conséquence. Mais jamono boo xam ne gannaaw suba la tabaski, ku xam état, ku wér du def lu mel noonu. Man lépp lu ma leen wax, wax ji mën naa naqari de, li may wax samay wax du neex, mais bala koo nit a déj ba sànni ko ci àll ba, dana wax lu set sa ndiggee damm, parce que man damaa xam état, xam ni état di fonctionner, du ma waxantu te damaa bëgg Sénégal. Diomaye mënul, xamul, dafa tële. Man maa leen ko wax te du tey laa ko wax, ba ma koy wax démb ak barki démb falaguñ ko.
Naa la se loolu mun naa la seede ak loolu moom yaa jiji mun naa leen seede. Man dama jàppoon sax da ngeen amoon problème personnel ak sa gars. Billahi wallahi aqulaay taala lay waxe pour ma ko ne kii Akhenaton.
Pape, yow Pape, xam nga instant bi dafa am ñu bëgg a poser waat question. Est-ce que du ma leen bàyyi ku nekk poser benn
Non, benn question rek. Laa la seule une question, après ma wàcc. Mais dama ko doon laaj moom.
Mati, nuyu naa la, yow ak maman bëgg Fallou, allez-y.
Maa ngi ziar, maa ngi seen moomoo ak gars yi. Akhenaton, yow ci vous serez d'accord pour un gouvernement technique wala un gouvernement politique boo xam ne ci Pastef lay jógee, soit un gouvernement technique wala un gouvernement politique boo xam ne ci Pastef lay jógee?
Man dama waroon jël parole de, maa ngi xaar ba léegi.
Lan moo ci sa idée? Maa ngi lay remercier bu baax, Akhenaton.
D'accord Pam, jaajëf, merci beaucoup.
Gouvernement day technique, day politique. Un gouvernement mënut a nekk un gouvernement technique à 100%, mënut a nekk un gouvernement politique à 100%. Gouvernement boo gis ci àddina bi, ñaar yooyu yëpp da koy am. Faut une dose de technicité et une dose de politique, c'est ça un gouvernement. Mu des li nga waroon a laaj mooy ndax gouvernement bii bu Diomaye nar a teg day nekk gouvernement bu dox ci projet Pastef wala gouvernement bu dox ci projet Diomaye. Loolu mooy laaj bi. Gouvernement bi mu nar a teg, ndax da koy teg ci doxal wéyal projet bi nga xam ne moom lañ ko falee, muy projet Pastef, wala boog gouvernement boo xam ne day jëli Mimi, ay Abdourahmane Diouf, ay ñeneen ñeneen nekk, ay Pita Ba, ay ñoom Antoine Diome ki ñi fi nekkoon système bi. Est-ce que c'est un gouvernement du système ou bien ce sera un gouvernement de l'antisystème? Loolu mooy laaj bi. Loolu nag ñi ngi taxaw di xaar ba xam, on verra en fonction des choix, on verra. Kon foofu laa yem, na keneen jël kàddu.
Momo.
Dama bëgg yàkkamtiwul, mu ngi fii nañ, maanaam na toog ñu laaj ko mu wax, parce que ñun dañ koy Waaw, moom yàkkamti, yow bul yàkkam, moom yàkkamtiwul, mën na fi toog ba guddi ñu waxtaan ak
Ngeen posé ko ay question, d'accord. D'accord. Kamaan, ñëwal.
Momo, maa la wax loolu, Momo moo neex de.
Non, toogal rek ñu waxtaan ak yow.
Kamaan Léegi Kamaan, ñëwal kon sa question, yow ak wala
jamono ji patriote yi dañ la soxla quoi.
Parce que ma leen bëgg a bàyyi Moom su ma leen bàyyee da ngeen découragé, moo tax may def effort ni, mais man damaa waroon dem, mais bon, grave, c'est pas grave.
wala Maat nga ñëw rek. Voilà, c'est ça. Donc amul problème. Madi, ñëwal, poser sa question.
Waaw, man damay poser sama question.
Amoon naa Question sax, mais garaawul, amoon naa question de, mais
Ah, am nga question Momo, allez-y balaa may jox Mati ak Bëgg Fall.
Waaw, man dama bëggoon joxe sama.
Waa, xaaral bu Momo paree nga poser question Madi, amul problème.
Waaw, d'accord, waaw, ok.
Ok, allez-y Momo.
Akhenaton, gisoo ne pouvoir yi nga xam ne Diomaye am na ko nii, comme que xeex bi tàmbali na te dugal na ko, yow gisoo ne député yi réduire ko? Parce que révision de la constitution, c'est prévu, député yi mën nañ ko def par proposition de loi. Boo demee ci article 103 bi, loi yi mu prévoir ne mënuñu ko laal, boo xoolee nombre de mandats yi la ak forme république bi et cetera. Mais ay pouvoir am tey, député yi gisoo ne war nañ ko mën a wàññi quoi, ñu gassa gassa ak moom, wala gisoo loolu?
Non, loolu Xam nga loolu, xam nga député bi dafa am l'initiative de la loi, mën na modifier un certain nombre de dispositions yu nekk ci constitution bi, à l'exception de celles yi nga xam ne c'est encadré, wax ko léegi.
Hey Momo.
Kon loolu mën na nekk, mais doo ko def dans le cadre d'une posture de gatsa gatsa. On n'a pas besoin de faire de gatsa gatsa avec Diomaye.
C'est ça.
Et voilà, on n'a pas besoin de ça. Nous sommes une majorité parlementaire élue avec un programme bien défini. Li nekk ci programme bi dañ ko war a appliquer. Député yi, Diomaye moo ko waroon a def projet de loi indi ko. Su ko bañee, comme ni ñu def ci L29 L30 bi rek, dañ ko wax muy layam layami. Député yi def nañ ko, loolu du gatsa gatsa, jël nañ seen responsabilité def ko.
Nous ne sommes pas dans une conflictualité avec Diomaye. Il faut pas créer cela. Esprit bi du gatsa gatsa ak moom, xeex ak moom, déedéet. Esprit bi mooy.
Waa Mati, kan moo ma wàccee? Ok.
Esprit bi mooy dafa am moom, dafa am ay pouvoir am di ko doxal, ñun ñu am suñu ay pouvoir di ko doxal. Loolu kese la. Premier ministre wax nañ ko, wax na ko barki démb. Président de la République dafa am ay sañ-sañam di ko def. Bokk na ci wàcc premier ministre Ousmane Sonko. Loolu sañ-sañu Diomaye la, def na ko. Donte man d'accord uma ci, mais sañ-sañ ba moom mënuma koo xëccoog moom ndax yoon na ko ko jox, mais defin wi ak jëf ji mën naa ci bañ a d'accord ak moom. Ñun tamit dañoo am ay majorité ci assemblée bi. Suñu sañ-sañ yooyu dañ koy def ba mu mat. Lépp lu ñu jàpp ne war nañ ko mën a soppi ci réew mi, mu jëm ci wàllu loi ak ci wàllu contrôle gouvernement ak ci wàllu, xam nga, évaluation des politiques publiques ak ci wàllu représentation du peuple, muy les quatre fonctions du député: la fonction de l'évaluation des politiques publiques, la fonction de vote des lois, la fonction de représentation et la fonction de, comment ça s'appelle encore? Il y a quatre fonctions. Benn bi ñëwul, mais dina ñëw. Prérogative yooyu, député yi dañ koo am, constitution yi moo leen ko may, mu leer naññ naññ, muy ay doole yoo xam ne dafay wàññi doole. Il faut ngeen xam ne réew mi dañ ko tëgg ci ñetti doole: justice, par assemblée nationale ak exécutif, parlement bi. Ñetti doole yooyu, kenn ku nekk da ngaa am doole boo xam ne bu sa morom naree jeng, yaa koy téye. Président su naree xaabaabal, assemblée koy téye, na ko taxawal fii la sa doole yam, mënoo jéggi ñag bi, taxawal fii, day taxaw par force. Il faut ngeen xam loolu. Le judiciaire, le parlementaire et l'exécutif, muy ñetti pouvoir yoo xam ne benn bu ci nekk dafa téye morom ci. Pour lan? Pour njëriñu askan, ndax bëgguñu kenn yor lépp di buuma ko buum mi def ñu ay jaam. Il faut ngeen am loolu à l'esprit, c'est important. Kon lépp loo fi wax moomoo jàpp ne est-ce que mënta nekk, lépp loo fi wax te député bi am sañ-sañam, yoon may ko ko, loolu mën naa nekk. Mu des ndax dañu koy defal, duñu ko def. Loolu parti bi, majorité bi yor député yi ci assemblée bi, am ligne, am projet, moom mooy apprécier, parce que moom mooy xool lan moo taxoon askan wi jox ko majorité bi, lan la campagne ba ñu jox ko 130 députés. Est-ce que day fallu ba noppi nekk ci leneen lu bokkul ak loolu, waaw wala déet? Kooku je pense que Ousmane Sonko, président de l'Assemblée nationale, incha Allah rabbi, fii ak mercredi man maay wax ak yéen. Je pense que bu demee assemblée, lim digaaleeg askan wi xam na ko, parce que commencé na ko junj barki démb ci ay fonds politique ak yu bari yuñ digaaleeg askan wi yoo xam ne dafa war a leer. Je pense que ci loolu la nekk, loolu moo tax askan wi ànd ak moom, te loolu jàpp naa du ci jóg. Donc bu demee assemblée, lam bëggoon ak Diomaye ci gouvernement bi, Diomaye lànk, dana ko doxal, wéer ko ci biir assemblée bi, ndax assemblée bi am na tous les moyens pour def li nga xam ne moom lañ bëggoon ci biir gouvernement bi. Dama leen koy wax fi mu leer. Lépp lu Ousmane Sonko bëggoon ci gouvernement bi, Diomaye bañ, bu demee assemblée, charte réew mi may na ko mu dogal loolu lépp, ba ci àtte justice pour les morts yëpp, assemblée bi am na possibilité àtte ko. Dama leen koy wax de, assemblée nationale bi tribunal la, day juger, day àtte. Man maa leen wax lii. Képp ku fi lappi-lappi, mën nañ laa yóbbu assemblée, taxawal la haute cour de justice, convoqué la par force. Diomaye du ci mën dara, kenn du ko dugal sa loxo, ñu àtte la, tëj la ci kaso bi. Loi yi mën nañ ko modifier. L'Assemblée nationale mooy le lieu du pouvoir, mooy le siège du pouvoir. Li ñu bëggoon ci justice bi yëpp, justice bi teg ci loxoom, teg ci concam, assemblée nationale mën na ko àtte légalement selon ses prérogatives constitutionnelles. Man maa leen koy wax, man Akhenaton. L'Assemblée nationale moo ëpp doole président de la République. Man maa leen ko wax, assemblée moo ëpp doole président. Seulement 1960 ba léegi dañoo am ay président yu fort yoo xam ne dañuy yilif exécutif bi, yilif assemblée bi, muy ñaari pouvoir, kenn du sëqat, kenn du noyyi. Looloo fi mas a am, loolu moo jeex ci ñëwuk Ousmane Sonko. Lii képp la. Mais assemblée nationale moo ëpp doole président de la République, mais musu ko exercer.
Waaw, maa ngi ci yoon bi, waaw, moom laay déglu.
Dafay ñëw. Dafay ñëw.
Bu noppee rek ma
taalibe ab almbudo topp ci ginnaaw président, président di leen
question bu may laaj moom bariwul quoi.
Acca, bisimilah.
Ku nekk benn question kay ngay posé, parce que foog ñeneen ñi wax.
Léegi man académie moom, comme moom li muy wax, man d'accord naa ci, parce que waaye nag dafa war a xam ne nit nag dafa lëndëm quoi. Parce que Ousmane Sonko keroog ba muy fal Diomaye, ñun Diomaye xamuñu ko, Ousmane Sonko moo ko xam. Te nit ki nag mën nga ko xam, ngeen ànd guddeeg bëccëg, mu doon sa xarit, nga teg ko xarit, nga wóolu ko ci lépp, nga dem ba ci yàgg mu nax la. Yooyu yëpp jukkay nit la, te nit nag dafa lëndëm. Léegi nag man dama ko doon laaj ne ko Ousmane Sonko, comme que moom député la, moom bu Yàlla dogalee moom mu dellu assemblée, léegi moom est-ce que moom mën na dem ba fexee def politique am ba nekk président assemblée? Man loolu rek laa koy laaj quoi.
D'accord, jaajëf Madi. Je pense que loolu sax aken tontu woon nga si sànq.
Tontu woon naa ci wax ndax day yéeg, tey soog a yéeg.
Xam naa day soog a yéeg waa.
Ousmane Sonko fii ak talaata dina jël poste député am, parce que poste député bi démissionné wul woon, da koo aj, moom ak Amadou Ba ak le ministre, le secrétaire d'État chargé donc de l'habitat et de logement. Ñoom ñett ñëpp dañ leen a fal député. Ñu def ay lettres yóbbu ko ci Assemblée nationale ba. Pa Alla Kane moo présidé woon la première séance, ndax mooy le doyen. Lire na lettre ya nga xam ne moom lañ fa indi. Loolu mooy li solennel, mooy li am solo, loolu mooy li officiel, mooy Ousmane Sonko ak le ministre, le secrétaire d'État chargé des logements, parce que ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci gouvernement bi, dañoo def une lettre pour suspendre seen poste de député. Dañ ko suspendre, dañ ko aj ba bu ñu nekkatul ci gouvernement bi mën koo aj, ndax mënoo nekk député nekk membre du gouvernement. Moo tax ñu aj seen poste député, dem continuer nekk ci biir gouvernement bi, ba bu ëllëgee bu ñu nekkatul ci gouvernement bi mën a ñëw dellu si ajji seen mandat ba dugg ci assemblée bi nekk député. Loolu incha Allah rabbi fii ak suba Ousmane Sonko dina nekk député.
D'accord. Alors Mati.
Su paree ci député Waaw, acci bisimilah.
DG moo ci topp.
Salaamaaleykum.
J'espère que
Maaleykum salaam maman.
Dama
Waaw, ça va, maa ngi ñëw ci yow après waa.
Waaw, maa ngi leen di nuyu. Waxtaan bi am na solo. Tey du ma fi yàgg parce que kawe na kawe goo xam ni que ni, mais li ma ko bëgg a laaj rek, mais est-ce que loolu aussi du indi maanaam njàqare ci Sénégalais yi nga xam ne que ni ñoo gëmoon Ousmane Sonko, mu indi Diomaye jox ñu ne moom la bëgg mu nekk président? Tey jii bu fekkee ne Ousmane Sonko dafa nekk assemblée di dogal, Diomaye nekk présidence di dogal, est-ce que loolu aussi du indi tolof tolof ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di askan bi? Benn. Ñaareel bi mooy Diomaye woo na ma, xam naa ni ministre de la femme la mu bëgg a fal, donc damay laaj ndax ma dem wala ma toog. Loolu tamit
Non, demal, demal, loolu moom maa rek a sant, demal.
Dama faa bëgg a yàgg, bëgguma dem rek, xam nga, ah de kii rek ñu la wàcce waat ma. Dama leen bëgg a laaj seen xalaat daal. Waaw kay, ñaari question yooyu en attendant ma déglu.
Question bu njëkk bi mooy assemblée bi buy def liggéeyam fii, Diomaye di def liggéeyam fële, est-ce que du am tolo tolo ci Sénégalais yi? Bu fekkee ne kenn ku ci nekk yaa ngi def sa liggéey comme ni ko yoon waxee, ndax réew mi doxul ci ay bëgg-bëgg, dafa dox ci ay charte, dañ koo tabax, xaatim ay texte, ay loi ak i doxalin ne réew mi nii lay doxee. Assemblée lii la sañ ak lii ak lii ak lii fii la yem. Président de la République lii la sañ ak lii ak lii fii la yem. Su ku nekk yemee ci li nga xam ne moom la la yoon may nga di ko doxal, réew mi du am problème.
Dëgg la. Léegi man dañ maa woo aussi.
Bu ci amee ku bëgg a yéeg ci sa morom ba jéggi yoon, su boobaa Sénégalais dañ ko yëg, ndax su boobaa day nekkatuñu ci yoon, dañoo nekk ci loo xam ne teguwul ci yoon. Moo tax Assemblée nationale comme président de la République, conseillé wu ma ci kenn mu jéem a jalgati yoon wala muy jéem a créer situation de blocage. Moo tax sànq bi ñu waxee gatsa gatsa blocage, ma ne esprit bi du gatsa gatsa, esprit bi du blocage. Esprit bi mooy ñun dañ ñoo fal ak programme, ñu téye ci benn ci pouvoir yi. Ñaari pouvoir la ñu amoon, ñett yëpp ñoo ko téye woon. Ñoo yoroon exécutif, yor parlement, yor judiciaire, parce que le pouvoir judiciaire, dans l'esprit, c'est un pouvoir séparé, mais dans la mise en œuvre, c'est pas un pouvoir totalement libre, parce que la politique judiciaire est définie par le chef de l'exécutif, le président de la République. Elle est mise en œuvre par le Premier ministre à travers le ministre de la Justice et le procureur général. Donc la justice en tant que telle n'est pas une justice totalement indépendante, parce que c'est le président de la République qui nomme les magistrats et tout ça. Donc la justice, elle est un peu liée. Il y a le parquet, c'est le côté siège qui est indépendant, les juges de siège, mais les juges du parquet, tout ça dépend aussi de l'exécutif. Voilà. Kon il faut que ñu xam ne réew mi mën naa nekk ci jàmm, ku ci nekk ci ñoom ñaar li nga war a def nga def ko. Justice bi di def liggéeyam au nom de l'intérêt du peuple, assemblée bi di def liggéeyam au nom de l'intérêt du Sénégal bi nga xam ne moom assemblée bi dafa demoon campagne ne askan wi bu ngeen ma falee dinaa def lii ak lii ak lii. Bokk na ci voté loi contre góor jigéen ñi, su campagne la woon, def nañ ko. Bokk na ci fonds politique yi ñu encadré ko, moom la Sonko bëgg. Bokk na, bokk na, bokk. Loolu programme la Sénégalais jox ñu ko. Ñun dañoo am redevabilité, dañoo am responsabilité ci suñu ay dige, ñu fexe ba def ci lu baree baree bare ci mandat bi, ndax ñoo ko diggee rek Sénégalais yi. Sonko loolu mooy xëyam ak gontam, ci loolu lay dox. Diomaye na du ci dal. Kon Diomaye mi bañ a def loolu moom, xëy na bu problème di am ci moom lay jóge, waaye ngal na fexe ba bu mu teg Sénégalais yi ay coono ba réew mi toll ci guute goo xam ne ci moom lay jóge. Loolu Diomaye na ko moytu, parce que nous sommes des responsables. Ñëwuñu pour xeex ak moom, ñëwuñu pour xuloo ak moom, dañoo ñëw pour liggéey ci benn ci pàcc yi nga xam ne Sénégal moo ko fàggu, muy Assemblée nationale. Sénégal ne damaa bëgg mu am doole bii ak bii ak bii ak bii ngir fajal ma sama lii ak lii ak lii ak lii. Ñun loolu la ñuy exercer ba mu mat, sans état d'âme, avec toute la responsabilité qu'il faut pour que Sénégalais yi ñu fal ñu mën nañu ah yéen ñu laajoon 130 députés, jox nañ leen 130 députés. La ngeen digaale woon ak ñun, bu ngeen deful 100% yi tamit def ngeen ci lu baree bare. Kon ko gàcce nga laam wala boog ñun ñu nax Sénégalais yi, taf yëngal def ni Diomaye def. Boo liggéey Sénégalais yi nañu la ngeen ñu digaale woon defu leen ci dara, ay tappale kan ngeen, yéen ak ñëpp yam dégagé. Lii moo fi
D'accord, léegi man consulté nañ ma pour ma ñëw. Léegi yow sa xalaat doy na ma. Est-ce que wóolu nga pour ma dem?
Léegi man pour mën a la pour nga dem ak nga ñàkk dem, il faut que ma xam ndax yow Pastef nga bokk wala bokkoo Pastef.
Man de parti taxaw.
Non mais garaaw yow, mais Dugal na coup irrégulier.
Xam nga wuy ma. Parti xaaral ak waxtaan bi kawe na, duma ko yàq, bàyyi leen ma ma dem. Mais daal xam naa ni Thiès benn dëkk ñaari gaar la, mais Sénégal léegi benn dëkk ñaari président la. Kon maa ngi dem ba après Tabaski bi ma jël si sama ndéwénal. Jàmm ak jàmm.
Yaa roof, yaa roppi de. Man nag ma laaj la rek pour ma man nag démocrate laa, nangu naa sa roppi, da ngaa roofan roppi nga, nangu naa. Soo paree nga ñëwaat.
Laa nekk leen ci jàmm, ñu yendoog jàmm.
Yow yaa la xale si boppam. Merci beaucoup, c'est gentil.
Merci.
Kaba daa ñëwal. Ki dafa laqale quoi.
Ah, day ruube, waaw. Ah, mais c'est normal.
Non, day ruube grave.
Toll fi mu toll nii position yëpp il faut que ñu xam ko ndax ak Pastef la wala sans Pastef, toutes les mooy li ma wax sànq rek.
Effectivement.
Ñi dugg ci gouvernement bi ak ñi génn, il faut que ñu xam parce que dañu nekk ci moment d'éclaircissement, dañoo dafa war a leer daal kii wax ak kii dugg a génn. Man il faut ma xam mooy kan.
Dëgg la.
Ba xam day dugg.
Kaba daa ñëwal sa question. Yow DG Khalifa, maa ngi ñëw si yow.
Akhenaton frère, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ba daal ñu lay fay.
Màggal.
Da nga feebaroon temps yi, mbaa yaa ngi tane?
Waaye maa ngi tane, ma siitu jàpp ma jekkali ma.
Fi nga feebaree baaxul de, yow dañ laa soxla fi mu toll nii, bu leen feebar waay.
Non, fas yéeneetuma ko, jóg naa, nee naa bëxër ñett toogaat.
Macha Allah, macha Allah. Yal na la Yàlla
Parce que nag boo bëggee, allahumma amin. Ake maa ngi lay ziar di la màggal ak di la bëggee saa su nekk.
Jërëjëf.
Di bëggee sa xam-xam ak say kàddu. Man Kabada, ku ma xam xam ne man Sonko rek laa bëgg, man Sonko rek laay topp.
Dëgg la walaay, ndeysaan.
Yàlla def ne nit ki boo jàppalee Sonko, dama lay bëgg ci sama biir xol. Boo jàppalee réew mi tudd Sénégal yi, dama lay bëgg sama biir xol.
Dëgg la.
Parce que sama mbëggeel ci Sonko, c'est pas dama xëy rek bëgg ko. Dama ko bëgg ndax li mu bëgg sama réew.
Ndeysaan.
Yéen Sénégalais yi nag, am loo xamante ne jaar na fi, comme ni ko grand Akhenaton waxee léegi, mu nekk lu metti. Buñ ne mettiwul, waxuñu dëgg. Bu ñu nee tamit bettuñu, nangu naa ko. Bu ñu nee xamoon nañ ko nit, nangu naa ko. Waaye nag Yàlla suñu borom dafa am lu muy dogal saa su nekk ci jaamam. Parce que nit ki boo toogee jëfur naan moi et moi et moi et moi et moi, maa créé lii, maa créé lii, maa créé lii, boo demee ba xamatoo foo jëm, da ngay mbëkk. Te dafa mbëkk. Da nga ñëw ci fond politique, mais yemul foofu. Recevoir Antoine Diome, dàq président Ousmane Sonko barki démb, recevoir Antoine Diome démb. Mais loolu noonu lan la ci bëtu Sénégalais yi? Loolu ban xeetu wax la ci Sénégalais yi? Loolu xaste la wala saaga la wala toroxal la wala di ñu won ne faalewuma leen? Surtout grand Akhenaton, ñu am plus de 87 morts déclarés à bokkul ak ñu ñu déclaré wul, te même personne boobu la. Te depuis gouvernement bi fi nekkoon daanu, est-ce que dégg ngeen Antoine Diome sëkkat? Ñu tëj plus de 2000 et quelques jeunes, est-ce que dégg ngeen Antoine Diome sëkkat bi gouvernement bi daanoo ba tey? Te moom moo def lépp nag, dem ba ne ñun dañoo jël ay cocktail Molotov tuddee ko Café Touba. Bu leen fàtte ne diggu ensemble la taxaw di yëngal bopp bi, di xool gauche, di xool droite, naan leen tàccu leen ci ay bët. Waa mais Akhenaton frère, ñun dañoo sant Yàlla bu wér, parce que suñu leader am na loo xamante ne bu ko tegu woon ci kaw table bi balaay dàq bii di am, mu dur fa baaraam daf di xolal, dinañu am xel ñaar mbaa ñuy jëkki jàkka mbaa ñu naan ñun suñu leader pourquoi fii daa dooru fi loxoom. Mooy fond politique. Moom mu taxaw ne dem na ci moom, bind na ko, waxtaan na ceeg moom, tegal na ko ko benn yoon, kooku ne ko dinaa ko xoolaat càngamaat, mu tegaat ko, mu ne ko dinaa ko xoolaat, dinaa la revenir. Mu mujjeewul ñëw, Mu xam kii fi mu jëm, mu dem teg ko ensemble, waxtaan ko ak Sénégalais yi. Kon jaajëf président Ousmane Sonko la ñuy wax, parce que ñun on est très fiers ànd ak yow. Te billahi wal kitaabi, barke laa ilaha illallah, ñun ak yow président Ousmane Sonko ba ici reposable ici, parce que xam nga la moo ko waral, ni nga bindoo la ak ni nga doxalee. C'est pas que ne dañu ànd ak yow ndax beauté, du question que ne dañu ànd ak yow ndax jantal, dañoo ànd ak yow ndax amuñu lu dul Sénégal. Fii la ñuy yeewoo, fii la suñuy yaay di yeewoo ak suñuy baay ak suñuy doom ak suñuy sët. Te réew mii di Sénégal, bu ñu ko sàmmalee, ñu sàmmal suñu njaboot ci li nga xamante ne système bi fi nekkoon depuis 1960 di gor réew mi, rongo ñu baadool di siim cerey buur. Bu ñu amee kuñ ci jàppale mu génn, dañ lay sant. Te daf ñoo fekk ñu tëdd di nelaw, mu këpp këppal ñu ne ñu ndaw du nelaw ba jant bi sow, jóg leen ngeen liggéeyal seen réew. Nañu àndandoo ñu nangu réew mi, teg ko ci yoon. Grand Akhenaton, ma dégg tamit nga wax lu ma neex, lu sedd sama xol. Maa ngi jéggul de gars yi, du jikko, du jamono, jikko la, mbëggeel gee tollu foofu. Ma dégg nga wax tey ci li nga xamante ne moo jëm ensemble, nga dalalaat sama xel ci sama président dina delluwaat ensemble, jël fonctionnement am député mu ajoon ko. Sama président, dama bëgg gars yi ngeen yeewu. Li leen grand Akhenaton wax dafa leer. Moom du kuy gat sa gat sa, xeexul, xeexluwul, rayul, tëjul. Xam nga lan la woote? Jub, jubal, jubbanti, ñu àndal liggéey réew mi.
Jërëjëf Kabala.
Tey bu nekkoon dafa am lu jóge fee nee ci palais, mu doon intérêt wu Sénégal, bu ñëwee ensemble fekk ko fa, danaan nañ ko exécuter. Et mais tappale bu fa jógee ñëw fa, mu ne fii du fi jàllee. Firnde baa ngi nii, barke Dembo Njaay. Grand Akhenaton, encore nga waxaat lu am solo. Dama yàgg ci live bi de, maa ngi leen di déglu boobu ba tey. Mooy moment bi mu ko defee, 5 jours moo des ci Tabaski, ñu xam ne 90% yi ay Sénégalais lañ. Grand Akhenaton, sama classe gi nekk ay meeru célibataire yu yor seeni njaboot, duñu ñaani, duñu àbbi, duñu fëgg fenn, seen ñaq lañu yaakaar pour yor seen bopp, yor seen njaboot. Sama classe gi di liggéey, nga xañ ma sama liggéey, xañ ma sama santé. Barke Alxuraanul Karim, billahi wal kitaab, bu nekkee barke dem ba tey yëkkati naa benn puso wala yëkkati benn yére ne dama koy jaay, yal nañ ko def ci sama saraxu dëj. Munuma ko parce que munuma puus, munuma paas. Mais papa yi nga xamante ne yoruñu benn famille, jëndub xarub Tabaski war leen, xottil seen njaboot war leen, ñu war a ñibbi dëkk ba aussi teg ca ñañu yaakaaroon ci ab ndimbal, nga jël loolu këpp ci puudaru mbóot. Benn mbóot du dee de, ma xamal la loolu. Dinañu fi pudee, waaye malanjon bi yow ak ñi nga àndal yéen a koy naan. Xam nga lu tax ma ne la yéen a moom malanjon bi te di ngeen ko naan? Carte gi ngeen carte, carte cuune romb fa. Man su ma doon yow, àdduna du yàgg ba nit puus ma wala sama xel jàpp ma wala gis sama bopp jàpp ma ba ma naan damay dàq président Ousmane Sonko. Dinaa la yow it ni nga ma toppee ba sës ma ci miir wis bi ne ma du ma ànd ak tappale, du ma def li nga bëgg, yo réew mi laay defar, réew mi laay liggéeyal. Ma ne dinaa ne du ma la dàq, fii laa lay bàyyi, heure boo sonnee dem. Yow looloo la waroon, waaye tey xoolal kàmb gi nga gas, yaa ca dugg.
Jaajëf Kabala.
Parce que nous les Pastef, les patriotes, ñun njabootu président Ousmane Sonko yi di taalibe président Ousmane Sonko, dañoo takku ba mel ni sayub naanaa. Te balaa nga koy xam la set jot nañu génn ci Tabaski gannaaw suba, incha Allah rabbi. Keroog ngay xam ne golo ci ndigg lañ koy yeew, foo ko yeew fudul foofu mu xaru. Ma tëjee fa sama micro. Garaa ki maa ngi lay ziar ak di la béggee, yal na la Yàlla may gudd fan.
Wala macha Allah, sa kàddu yi am na solo, macha Allah, di la féliciter.
Baba DG Khalifa, ah aca ñëwal sa question après Sali Xat Mosto.
Rafet na.
Waaw, man de salaamaaleykum tullah laala, man de contribution laay def sax. Akhenaton moom dama ko mere moom laala.
Ah.
Te dama koy jaarale si yow wax ko dama ko mere.
Déet, moom kay mi ngi nii jàkkaarloog yow.
Non, ak kay.
Ak maa ngi lay teewlu, Khalil.
Non, ak li tax mere ko mooy Sénégalais yu bëri dañ koo xamul te man dama ko xam, dama ko yàgg a topp parce que yéen li ngeen di xuloo nii, Akhenaton da ko wax bu yàgg avant Diomaye, Sonko di fal Diomaye. Man bi Sonko di fal Barthélémy Dias, bokkoon na tax ma bàyyi Barthélémy Dias, mooy Akhenaton moo taxoon ne Sonko bul fal Barthélémy Dias boo ko falee da lay
Sécuriser leen direct. Allez-y, waaw. Allez-y, allez-y.
Je comprends la moo taxawoon ni Sonko bul fal Barthélémy Dias parce que boo ko falee da lay wor. Sonko fal ko. Diomaye ñëw bi mu tegee candidature bi, wallahi lazim, man Diomaye yàgg naa ko fekk siège Pastef mook El Malick, yàgg naa fi fekk, mais ni ma amoon ci moom confiance au début avant Sonko di ko fal, bi Akhenaton waxee rek ni wóolu ko rek, man si laa ñàkk wóolu Diomaye, parce que pour wax topp nit, booy topp nit mu lay wax ay wax yoo xam ne da nga koy gisaat, mu wax képp ku mu wax si yow rek sama xel lay tee. Léegi nag man sama analyse ci Diomaye lenn kese la, mooy gis nga doomu aadama booy def lu jaadul da ngay jëfaru, Yàlla moo lay natt ngay jëfaru. Fi ne nii Diomaye dafa jëfaru, li muy def nii tayu ko, Yàlla xam na ni li muy def nii tayu ko, dafa jëfaru. Te jëfaru gii muy jëfaru nii dafa baax ci Sonko. Buñ fàtte ni Macky Sall moo dàq, njëkk a dàq Sonko. Diomaye nekkul mooy première personne bi dàq Sonko de, Macky Sall moo njëkk a dàq Sonko. Te sànq wax naa ko, ma ni Diomaye xam naa ne li muy gën a réccu ci àddunaam mooy lim faloon Sonko premier ministre, parce que bi mu koy def dafa kontaanoon, émotion jàpp ko, mu ne xaaral ma fal ko. Far mu fal ko nag mënatu ko folli, bu sañoon sax da koy teel a folli pour Sonko bañ a xam dara ci li muy def. Léegi nag am na loo xam ne Sonko jàppoon na ni su ko waxee mu faju, moo tax mu bàyyi mu sedd, maanaam le fait que mi ngi ci biir. Ndax su ngeen dégg Assemblée nationale dem na ba ni même caisse noire bi su ko waxuloon duma ko wax, ça veut dire que kon Sonko naru woon ci wax dara, dafa jàppoon ni su waxtaanee ak moom affaire dina normal. Mu ngi mel ne nga nekk ak soxna muy def yenn bêtises yi, nga bañ koo ba kalaameek ay waajuram. Waaw, nga xam ni soo waxtaan ak moom bi muy def noonu dina ko bàyyi. Nga nekk ak sa jëkkër, xam ne sa jëkkër la, nga bañ koo kalaameeg ñi la ko mayoon, ñi la mayoon sa soxna, parce que lan xam nga ne soo waxtaan ak moom dina d'accord. Léegi nag bu ngeen demee ba sëy bi tas, si ngay expliquer li ngeen doon dund yëpp, naan lii dama ko doon muñal, lii dama ko doon muñal te daaw leen ko yëg. Léegi nag fi ne nii foofu la Sonko nar a dem ak Diomaye. Leen nag laay laaj Akhenaton mooy kaawu El Malick Ndiaye laa koy laaj. Bu ñu demee ba Sonko nekk Assemblée nationale président, El Malick Ndiaye lan mooy nekk taxawaayam après? Day dem nekk ministre wala day des Assemblée nationale? Loolu laa koy laaj.
Jaajëf Khalifa, merci beaucoup. Ak kenn wuyul.
Waaw, laaj bi am na solo, macha Allah. DG Khalifa, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Taxawaayu El Malick Ndiaye après, bon, dina jafe pour man ma wax ci. Xëy na bon, dafa am ñaari formation yu war a am. Benn bi dañuy chambouler le bureau de l'Assemblée nationale, beneen bi dafa am gouvernement bu war a taxaw bu bees. Te lu ki nekk dafay am impact ci beneen bi. Ñaari biir yëpp bu ki nekk rek lañ koy def dafay am njeexital ci beneen bi. Loolu moo tax xaara ma jël kii, maa ngi na keneen jël ma.
Non, foofu li ma ko bëgg a expliquer mooy Assemblée nationale, président de l'Assemblée nationale mën nañ ko changer ba pare El Malick desaat foofu nekk député. Loolu il faut nit ñi xam ko. Ñaari voie moo mën a nekk: soit day démissionner wala ñu destituer ko par vote. Député yi, majorité yi, bu ñu ko destituer par vote, mën na nekkaat rester foofu député, mais dañuy changer président de l'Assemblée nationale. Bu ne c'est différent ak mu démissionner. Bu démissionner nag dootu fa nekk, dañuy choisiraat aussi ki nga xam ne moom moo fay jiite. Gis nga patriotes yi, nañ dalal seen xel. Ousmane Sonko dafa wër ndomb Bassirou Diomaye Faye. Ma wax la lu tax. Gis nga Ousmane Sonko bu xasee dugg Assemblée nationale, kenn mënatu ko àtte ci réew mi. Lenn la mën a def ñu àtte ko muy en cas de flagrant délit wala mu amoon condamnation bu définitive, ñu mën ko fa jëlee. Mais bu xasee dugg Assemblée nationale, dossier de justice mënatuñ ko créer jëmale ko ci moom. Te bis bu dissoudre Assemblée nationale, est-ce que xam nga ne tey le président bu dissoudre Assemblée nationale, en cas de dissolution, le législature prend fin, mais le mandat des députés reste en vigueur jusqu'à la proclamation des résultats de la nouvelle assemblée. Loolu na ko nit ñi di sóoraale. Même bu ko dissoudre pour jéem a créer le dossier Ousmane Sonko, mënatul ne, parce que ba tey day am immunité parlementaire am tant que demaatuñ élection ba beneen Assemblée nationale bu bees am. Xaw ma ndax yaa ngi comprendre fi ma li ma lay wax quoi. Li ma lay wax nag du samay wax de, li ma lay wax du samay wax de. Constitution du Sénégal moo ko wax, parce que gis naa am ku bind ne c'est faux, te mën naa la lire mu leer naññ. Mu ne le décret de dissolution fixe la, mu ne mu ngi nii: l'Assemblée nationale dissoute ne peut se réunir. Mu ne toutefois le mandat des députés n'expire qu'à la date, yaa ngi may dégg, de la proclamation de l'élection des membres de la nouvelle Assemblée nationale. Donc même bu ñu dissoudre Assemblée nationale, député bi day bénéficier wu immunité parlementaire am ba ñuy formé waat beneen Assemblée nationale.
Beneen Kii assemblée bu bees.
Waaw, dama lay indi tegal mu leer. Fi mu ne nii xeex ñun ak Jomaay mënatut a ne ñun réglé nañ problème bi bu yàgg. Loolu ma dalal ci xelu patriote yi, ngeen xam ko tey.
Ousmane Sonko bu duggee Assemblée nationale, ku fi yor sa dossier de justice, boo yeboo nga denc ko, ndax xamal ne bu jugee Assemblée nationale, président de la République lay doon. Leer na wala leerul?
Jaajëf Momo. Alors kan moo ci topp?
Ñun dañoo fatt fépp.
Non, instant yi Mënatuma demande yi, mënatuma jëlaat demande yi, parce que man il me reste deux questions pour Aken, te ñoom tamit mi ngi bëgg a yàgg ci ligne bi nag. Xam nga nit moom parfois il faut ngay dawal tuuti xel. Salihat, ñëwal sa question le temps que Aken di pare téléphone.
Dama bëgg ñu xam ne ñun Pastef dañoo fatt fépp. Wa yow laal la xam naa lépp de, maa toog tey ko yéeg ci panel bi nii de. Akhenaton moom dama koy déglu moom. Akhenaton, yow laay rew rek laay déglu ah.
Waa Salihat ñëwal Momo.
Waaw, fi mu ne Mën nga dawal, mën nga dawal ba guddi.
Sa question.
Waxtaan yow Akhenaton.
Salihat, Le temps que Akhenaton di dellu si.
Ok, merci. Ok.
Salaamaaleykum Lalla, ma chérie, noo def?
Maaleykum salaam. Ça va, je vais bien.
Ça va, alhamdulilah. Maa ngi lay nuyu di la masawu coono.
Merci beaucoup.
Ma chérie, ku la xool ni nga toogee nii xam ne da nga yeewu suba te lektaal sa laay bi. Est-ce que añ nga sax laay laajte?
Suba ba tey maa ngi toog.
Barki Yàlla, parce que man bàyyi naa la fi si suba, dem togg añ ba añ ba ñëwaat tëdd fi fekk la fi. Donc macha Allah, tu es une guerrière. Donc Yàlla na Yàlla sàmm la, aar la.
Amin, amin yaa rabbi.
Yàlla na nga dund ba nga am sa télévision bopp. Man loolu laa la yéene ci barke Nabi mi nga xam ne dara jaaxalu ko.
Amin yaa rabbi.
Ci mbaaxam suñu borom defee na ci lu ne. Donc ci mbaaxam Yàlla na la si Yàlla defal loolu noonu nga dem ba am sa télévision bopp. Voilà. Momo, maa ngi lay nuyu di la ziare, di wax rek ne man xaw ma ko kontaanul, mais man sama xol dafa sedd. Parce que jamono ji dama wax ne waxuma président Ousmane Sonko, mais Pastef mi ñu wëree ndomba gars yi sax dafa ëpp. Loolu moo tax man dama bëgg franchement. Bon, Papa Akhenaton, maa ngi lay nuyu. J'aimerais bien que nga déglu ma, parce que lu tax ma yëg yow la lu ëpp. Genre am naa ci moom question peut-être, mais bëgg ko balo ak gën a tax voilà ma yéeg, parce que bu président Ousmane Sonko defee choix ci président Bassirou Diomaye, man bu ma seetaanee intervention, seetaan bu Papa Jigi, dama ne woon dëgg-dëgg ñii kenn, est-ce que kenn xam na lu ñu bëgg au finish?
Yàlla jëlal Jiji
Naka la président Ousmane Sonko voilà.
Madame, gisuma ko, xaaral.
Ma ne naka la président Ousmane Sonko mën a defee choix, ñoom ñu topp ci di diingat. Donc man Papa Akhenaton dama koy baalu ak bu baax moom Papa Jigi, parce que xam naa ne ñoom jamono bi ñuy wax ci waa ji am na luñ ci xamul lu ci président Ousmane Sonko xamul woon. Parce que jàpp naa ne lii nii am tey, su ko président Ousmane Sonko xamoon ci waa ji, peut-être doonuñ ko tànn. Mais xëy na ñoom ñaan ñi am na lu ñu yëgoon wala lu ñu xamoon lu Sonko xamul. Te li Olof di wax rek, gis nga nit ki mën nga ànd ak moom ay at.
Ok, allez-y.
Voilà, nit ki mën nga ànd ak moom ay at mu nëbb la boppam. Peut-être man loolu laa jàpp ni moo am. Parce que man je pense que président Ousmane Sonko, macha Allah, xel bi ko Yàlla may ak bëgg Sénégal bi mu làmboo, dama yaakaar ne su xamoon lii nii war a am nii après nii foog ma woon ne suñ ko doon sexal àddina ak li ci biiram wala ñu koy dugal aljana sax mu di ko moom, du choisir président Bassirou Diomaye. Kon Papa Jigi, yéeg nga yow tamit, yow non, yow ma baaloon naa la ak bu yàgg. Depuis président Ousmane Sonko waxee ne sawaay na dellusiwaat ci parti bi, yow jour boobu laa la baal woon, defe naa le lendemain. Papa Akhenaton moo ma dese woon ko, yéen ñaar ñëpp baleen ak, parce que ma doo bon, waxuma ko publiquement ak kenn, mais sama xel laa ko jàppoon. Jour bu ma leen seetaanee loolu sama xel la nekkoon, ma am ci inquiétude pourquoi ngeen contesté choix wu président Sonko bi. Mais gis naa ne tey jii l'histoire vous a donné raison et que bon, Yàlla baax na daal, Yàlla baax na. Mais de toute façon man moom en personne dama kontaan laa la, ma chérie. Kontaan naa si yéen ñëpp, Yàlla na Yàlla defal leen jàmm vraiment.
Merci, c'est gentil. Gigi, maa lay nuyu.
Merci, merci beaucoup.
Merci Salif, merci.
Waa Gigi, sama xuloo waale.
Loo yenu nii ci sa bopp bi nii?
Sama xuloo waale bi sama bopp sa yoon nekku si, yow waxal rek.
Lan la? Waa nuyu naa la, Lalla, ci loo ne?
Tey moom sama panel nga ñëw, lu ma neex laa lay wax.
Non, man kay du ma la wax dara, man drapeau blanc laa yor. Am ngeen am ngeen guerre.
Mu gën ci yow de.
Am ngeen guerre de, am ngeen lu ngeen guerre, man guerre ma kenn. Drapeau blanc laa yor.
Naka mu yaa ngi ci jàmm?
Waa ñu ngi sant, alhamdulilah. Momo, noo def?
Alhamdulilah.
Sant Yàlla. Jiji, maa ngi lay nuyu.
Momo le procureur, nu ngeen def nag?
Ñu ngi fi ci jàmm.
Waa ku ngeen topp nag nii? Yéen a ngi siicu, yéen a ngi siicu. Ku lekk kaani siicu siicu diicu siisu mi ngoog de, ma siico ngoog de, ma siico ngoog de, di ngeen siicu de. Yéen a bëggoon kaani palaa bu, yéen a bëggoon palaa bu weex xet, yéen a commandé palaa bu weex. Comme palaa bu weex ngeen commandé nag, di ngeen ko consommé de.
Léegi Jiji, looy wax Jomaay? Looy wax Jomaay fi mu ne nii, maanaam ak Ousmane Sonko, nañ lañ war a taxawee au niveau de l'Assemblée nationale quoi, sa réaction?
Waaw, non, man fi patriote nekk ak man fi ma nekk bokkul. Man déjà patriote dañoo toll ci Jooy dàq biñ dàq Ousmane te xamuñu ne stratégie Ousmane la. Patriote duñ di déglu Ousmane bu baax, dañ koy dégg, dañ koy déglu, mais duñ ko dégg. Ousmane dafa toog mu ne ñii di jéem a def pour fexe ma démissionné, man du ma démissionné. Xanaa président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dem ba gis ne man doyatuma ko, mu jël décret signé ma dem. Xam nga dañ ko doon jéem a def affaire waaba jiiba. Ousmane nag ne leen man jiiba waaba laa, ba max leen ba ñoom faf. Waaw, non mais parce que ku koy rendi di nga takk. Ku koy rendi di nga takk, parce que Ousmane xam na yoo xam ne tant que mi ngi ci biir mënu koo wax. Te wër na ndomb, takk na li muy takk ba pare. Waa booy bëreeg mbër nga takk ko ba mu dëgër. Doo ko bàyyi mu taxaw nag, nga tourné jàkkaarloog moom, xool ko nan lay def. Mais loolu la Ousmane def. Ñu nekk fi di yooyu. Gis naa nag am na nag benn affaire boo xam ne xaw na ma jaaxal, ma bëggoon jàllale fii message bi balaa Aken di. Est-ce que Aken appelam jeex na? Parce que man sama message ci moom la jëm. Moom laa bëgg a def sama question.
Bon, je sais pas, parce que appel la doon wuyu Aken.
Aken, boo disponible ma bàyyi la nga continuer débat ba ci kanam.
D'accord, xam naa peut-être moo ngi ci téléphone bi.
Voilà, gis naa sénégalais yi di am ci ñaar yi, ñaari kàddu yi may wax. Ñenn ñi ñu ngi naan waaw, bu Ousmane demee ak dëkk bi nu mu méttee, nangam nangam, moo bloqué woon mbir yi. Gis nga dem na rek, ñu bàyyi supporters yi fële. Gis nga Jomaay da lii moo lay won méchanceté bi nga xam ne mi ngi si Jomaay Diakhar Faye. Dem ngeen football coupe, am fa problème, Jomaay waxut. Ñu jàpp leen fa, Jomaay waxut. Ousmane nekk ci di def intervention, di daw ak ñëw ba taxaw assemblée wax li muy wax. Jomaay profito dàq Ousmane ba pare def benn contre-feu, te mënoon na ko bu yàgg nag. Li mu def ni bañ bàyyi supporter yi, mënoon na ko bu yàgg de, mais benn contre-feu la def. Ma gis yenn sénégalais yi naan waaw, Ousmane dafa dem rek Jomaay de, te Ousmane a dox loolu yëpp ba mu yomb. Wax leen ci li nga xam ne moo am. Mais gis nga Jomaay mënoon na négocier bu yàgg, mais ba ci deretu sénégalais day jaral Jomaay mu sacrifier sénégalais pour soxla boppam kese, benn nit kese, intérêt kese da koy jaral mu rey ay sénégalais. Beneen bi ma dégg leen ñu naan waaw, dëkk bi ni mu dëgëree ndax xaalis nangam nangam. Jàpp leen, préparé leen nag. Lu bari lu yomb ci yéen, jàpp leen na bor la. Jomaay ci ay lobby la nekk. Gis nga góor jigéen yi ñu doon topp fii, léegi nga gis toppum góor jigéen gi jeex ci réew mi.
Déet waay Jiji.
Barke ras Jomaay mii, Jomaay daal lekk avance. Jomaay daal lekk avance de, xaalisu lobby yëpp Jomaay jël na ko téye. Bañul dara ba pare nag.
Yaa ngi joxe ay révélation, xaw ma ngay def, xaw ma accusation ngay def.
Maa la ma ne Jomaay bu ma amoon, bu ma gisoon ku teg sa déchetterie sax di ko tuuri ji, ma tuur ko kër ñoom Jomaay.
Bale ma dama
Parce que dafa këpp suñu dafa waaw. Aken ñëw na, Aken ñëw na.
Dina nga def, ça va.
Aken yeggali, dama am question, ñu bari laaj nañ ma.
Ah.
Question bi yóbbaale ko nag. Nee nañ kañ ngay génn ci hôtel yi? Mënuñu nekk ci kaaw bu metti. Nee naa leen Aken nag woo na ma ci diggante bi, dem na six hôtel yu bokkul, mi ngi dund.
Oh, ak may tuumaal de. Yaa ngi
Tëj naa sama micro.
Yaa ngi def yëfu Jomaay.
Magum sérieux ndekete.
Dégg nga de, fu ma waaw ana kii moomu. Waaw, léegi sax dama am benn dépêche bu daanu léegi nii. Boo xam ne c'est inquiétant. Parce que réew mi daal fi mu jëm, xam naa ne moom le système va s'installer. Sàcc yi ñoo nar a ñëwaat ak seeni milliards. Installé wu di financer le palais et les fondations et la coalition Diomaye.
Ndax lan?
Parce que CENTIF dafa def enquête, def benn rapport sur Mohamed Dieng 1xBet.
Waaw.
Rapport bi ñu confier enquête bi DIC def ci ay enquête, ñu gis ne li ñu évaluer ci li mu détourné ci LONASE mat na 80 milliards. Ñu boucler enquête bi, jox ko parquet pôle judiciaire financier, ñu jox ko le juge d'instruction, mu def mandat d'arrêt international contre Mohamed Dieng 1xBet. Diomaye ak Cheikh Diba depuis démb def nañu ay manigance au niveau donc des autorités judiciaires et policières ba lever interdiction De sortie du territoire wala dugg ci réew mi. Opposition bi ñu defoon ci Mohamed Dieng pour que bu duggee ci réew mi jàpp ko, Cheikh Diba ak Bassirou Diomaye Faye fexe nañ ba lever ko pour prévoir que Mohamed Dieng ñëw dugg Sénégal le 26 bi. Mohamed Dieng moo financé seen meeting Mbour. Mohamed Dieng mooy financé la coalition Diomaye. Mohamed Dieng ak Cheikh Diba benn lañ. Jël na 13 milliards dugal ko ci APE yi Cheikh Diba doon def, moom Mohamed Dieng. Diomaye, Bassirou Diomaye Faye ak Cheikh Diba ñooy protéger Mohamed Dieng. 80 milliards lañ ko état du Sénégal toppee ci lu mu détourné ci Lonase 1xBet. Lii moo tax ñu naan Ousmane Sonko na fi jógee pousse, parce que Ousmane Sonko waxoon na leen ko.
Mais ak kenn kon da nga bëgg a wax ne liñ tëjee kon Lat Diop dañ ko tooñ.
Ah, Lat Diop dañ ko tooñ kay. Lat Diop man dama ko xeexal ba tey, parce que Lat Diop, Cheikh Diba moo ko tëj ak Mohamed Dieng ak Bassirou Diomaye Faye, ñoom ñoo tëj Lat Diop. Loolu wax naa ko ba tey. Lat Diop génn naa fi live défendre ko te xawma kuy Lat Diop. Mohamed Dieng 1xBet moo jël ay milliards yu mu sàcc ci réew mi di ko financé Diomaye ak Cheikh Diba. Jël na 13 milliards yu mu dugal ci APE yi njëkk a def fii. Cheikh Diba moo ko wax mu dugal ko ci, mu dugal ko ci. Cheikh Diba moo ma ko wax làmmiñam ak sama nopp man mi, billahi wallahi wa taala. Cheikh Diba moo yàq Sénégal te Diomaye moo koy couvrir. Banditisme d'état la Diomaye di installé ci réew mi, man maa leen ko wax. Moo tax ñu bëgg a pousse Ousmane Sonko. Mohamed Dieng ñu ngi koy préparé. Opposition bi ñu def ci frontière yi pour que bu duggee ñu jàpp ko, Diomaye nee nañ ko lever ak Cheikh Diba. Le 26 la war a ñëw pour tabaski Sénégal.
Xamatuma ci lu bari.
Mohamed Dieng 1xBet 80 milliards lañ def enquête, dig moo def enquête.
Donc kon yow donc kon Lat Diop li ñi li ay ñoñam doon wax ni dañ ko tooñ, dañ ko taxal, dëgg la.
Mais Lat Diop dañ ko tooñ, Mohamed Dieng moo ko tooñ ak Cheikh Diba ñoo ko tëjlu. Ñuy wax Ousmane Sonko, Ousmane Sonko yoonam nekku ci.
Hey, affaire bi jaxasoo na nag.
Ah, affaire bi moom jaxasoo, yéen xamu leen lu xew. Lat Diop 80 milliards la état du Sénégal di toppee Mohamed Dieng bu mu détourné ci Lonase 1xBet. Ñu defal ko opposition, mëntul dugg ci réew mi, mandat d'arrêt international. Barke démb lañ dàq Ousmane Sonko, démb lañ ko levé na Mohamed Dieng mën nga dugg ci réew mi léegi le 26 nga ñëw tabaski ci Sénégal te kenn du la laal.
Ok, Lat Diop nañ tekki bracelet bi kon te ba ko mu ñibbi nekk ci jàmm.
Lat Diop dañ ko war a tekki bracelet bi. Lat Diop deful dara, dañ ko war a tekki. Lat Diop dañ ko tuumaal te tuuma yi dara amu ci. Lii dañ ko tooñ, nañu bàyyi Lat Diop mu ñibbi këram. Nañu ko bàyyi mu dem. Lii la Jomaay nekk ci réew mi. Jomaay ci njuuj njaaj ak tappale la nekk. Am na yeneen dossiers yoo xam ne c'est des dossiers à milliards, dinaa ci ñëw, entre Cheikh Diba ak Bassirou Diomaye Faye. Man maay wax ak yéen, man Akhenaton. Ñoom fi ñu jëm xam naa ko. Liggéey lu ñu askan wi, njuuj njaaj lañ fi bëgg a sampaat, toog di daaju di am ay milliards, te loolu duñ ko seetaan. Mohamed Dieng 1xBet moo ma porté woon plainte, yóbbu ma dig bi ma yóbbu ma cybercriminalité bi ma demee Sénégal. Mun dama ko diffamé, ma ne ko sàcc nga laa la wax, yëkkati ay dossier teg ci ko taabal ji, na ma weddi, sàcc la. Ñu teg ci 3 mois rapport bi génn CENTIF. Ba ma demee cyber loolu laa leen wax, ne leen dikk ñi ngi enquête ci Mohamed Dieng. Ay commission rogatoire yu jógee Côte d'Ivoire fa la njëkk a sàcce. Sàcc la Mohamed Dieng. Cheikh Diba moo ko ngemb ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Nañ ma weddi, kenn du ci wax ci ñoom. Li may wax xam naa ko, sama jëlu muus laa yore.
D'accord, man de fi mu nekk nii man dama jaxasoo.
Dégg nga de.
En fait doo xam sur quel pied danser, c'est compliqué.
Mohamed Dieng 1xBet di faru Kia Diallo, ex Cheikh Dia, Pape Cheikh Diallo. Pape Cheikh Diallo bi nekk ci kaso bi. Kia Mohamed Dieng koy nappaaje ci suñu milliards yu mu sàcc Lonase. Cheikh Diba di ko ngemb ak Bassirou Diomaye Faye. Nañ ñu wax la ñoom lu ñu seq ak Pape Cheikh Diallo.
Jaaxle na.
Kia moomu.
Jigéen yi léegi mu dakk.
Kia moomu, ex Kia mi Pape Cheikh Diallo takkoon, Pape Cheikh Diallo góor jigéen Kia. Laaj leen ko ndax Mohamed Dieng da koo jëndal appartement de luxe sur la corniche à Dakar, oui ou non? Laaj leen ko ndax jëndalu ko 4x4 Kia. Mohamed Dieng boobu Cheikh Diba di ngemb, Cheikh Diba lan la seq ak Mohamed Dieng 1xBet ci xaalis, ci ay milliards ak Lonase? Toussaint Manga, maa ngi lay interpellé yow Toussaint Manga, li may wax su amul nga génn wax. Toussaint Manga bi ne patriote la. Directeur général Lonase na génn wax.
Ouais, mais c'est des accusations très graves.
80 milliards laa la wax, rapport enquête DIC bu ñu sele jox ko procureur du parquet financier, ñu def mandat d'arrêt contre Mohamed Dieng, Bassirou Diomaye Faye ak Cheikh Diba ñoo yor justice bi di tëj. Kuñ fi tëj ci réew mi ñoo tëj. Bu ñu paree ne Ousmane Sonko la, ñoom ñooy tëj ñëpp. Toussaint Manga na génn expliqué wu ci loolu.
Laaj leen Toussaint Manga ndax def na plainte contre Mohamed Dieng, oui ou non, en tant que partie civile. Laaj leen ko, laaj leen ko. Toussaint Manga na génn wax Sénégalais yi. Dañoo nekk ci leeral, ah, bëgguñu lëndëm. Réew mi kenn du ko tayle. Dafa am ñu dee tëdd ci bàmmeel yi.
D'accord, Aken. Alors lan laa bëggoon wax moom, moi je pense que question yëpp ñëw na. Aken, lan ngay jeexalee?
May wax ne fii ak mardi dina am ay évolution ci assemblée bi. Évolution yooyu dina am njeexital ci gouvernement bi ñëw. Gouvernement bi ak assemblée bi dina am njeexital ci Sénégal fii ak fin d'année bi, fii ak 2027 ci élection locale yi et éventuellement, parce que tas assemblée bi, tout dépend. À l'état de la constitution actuelle, su amee 2 ans mën nañ ko tas. Mais bu député yi modifier les dispositions, dootul mën a nekk. Te député yi am nañu pouvoir fexe ba assemblée bi, président de la République benn yoon la koy mën a dissoudre dans sa mandature. Loolu lépp nag waxuma noonu lay demee, damay wax les possibilités, li mën a nekk ak li mënta nekk. Parce que kii tëgg loi, di defar loi, mooy député bi. Kooku tant que mi ngi def ay loi yoo xam ne du contraire à l'esprit de la constitution, loi yooyu mën nañ ko tëgg jàllale ko mu jàll.
Akhenaton, pour yokk la sax, gën la assurer tey, xam nga bu ko dissoudre, maanaam li la man fi ma bëgg a waxee mooy actuellement xeex ak Diomaye Faye, comme mu créé Ousmane Sonko dossier, ñuy xeex ak moom, loolu mënatul nekk, parce que Ousmane Sonko bu duggee Assemblée nationale, loolu kenn mënatu ko topp. Ñaar nga ko mën a toppee, muy en cas de flagrant délit wala mu amoon condamnation bu définitive, ñu jëlee ko fa.
Topp kan?
Léegi bu nekkee biir Assemblée nationale, xam nga kon kenn dootu ko mën a topp ndax immunité parlementaire bi. Te Diomaye bu dissoudre Assemblée nationale, est-ce que xam nga député bi mandaam da koy am ba tey, day amaat immunité parlementaire ba ñuy proclamer résultat élection yañ jëm.
Non, immunité parlementaire pour quoi faire?
Loolu noonu na ko Non, maanaam xam nga ñun Macky Sall bi ñuy jàkkaarloo ak moom, li tax ñu xeex ak moom mooy bi mu commencé làqatu ci justice, def ko at mu bëgg a faagaagal Ousmane Sonko. Mais ñun tout le reste jamono ji ñun mën nañ ko régler au niveau de l'Assemblée nationale, ndax ñun ñoo fa nekk te lépp ci ay texte lañ koy teg.
Momo.
Oui.
Momo. Yow, Macky Sall ba muy def loolu, moom moomoon député yi. Ku mu Jàkkaarloo ay député am dekki, mais Ousmane fii moom député yi.
Waaw, non.
Bu doon Immunité parlementaire Ousmane duñ ko nangu.
Waaw, moom laa lay wax.
Ay député duñ ko nangu.
Waaw.
Voilà, man question bi may laajte mooy.
Di wax naan waaw, di wax ne
Ousmane Sonko dafa am lu mu évoqué.
Duñ comprendre sama question de, comprendre fi may waxee de. Dama ne leen patriotes yi nañ dalal seen xel, xam ne xeex ak Macky Sall ci ay dossier de justice mënatul ne bu Ousmane Sonko duggee Assemblée nationale kenn mënatu ko créer dossier. Te tant que mënu ko créer dossier, ñun amuñu moom ak moom problème. Bonne mauvaise gouvernance la ñuy xel di dénoncer, te lu ci bari Assemblée nationale dinañu ko régler. Foofu laay waxee.
Loolu du question, loolu yow contribution ko def quoi, loolu amul problème. Assemblée nationale moom li wax naa ko sànq, lépp lu constitution bi terewul mën nañ ko. Loolu kay wax ju jeex la. Loolu kay jëlul ñuy tergiverser ci loolu. Lépp projet bi indi na ko, bëgg na ko, ñu war ko mën a def dans le cadre du projet, ci ay loi, ci ay commission d'enquête parlementaire, ci ay mise en œuvre de la haute cour de justice, ci ay enquête, ci ay nangu ay xaalis, ci ay tëj, loolu lépp assemblée bi mën na ko.
Waaw, non, mais xam nga
Loolu du problème, loolu moom ci ñun la aju rek. Tant que c'est pas contraire à la constitution, c'est faisable. Mu des une volonté politique de le faire ou pas, ça on y va, on va voir ce qui va se passer. Mais loolu daal moom wax naa ci, man foofu laa mën a yem. Après, ce qui va advenir, on verra.
D'accord.
Loolu mooy li ci am.
Am benn question.
May wax Cheikh Diba, maa ngi insister di ko wax.
Parce que dafa am.
Man samay wax waxantuwuma, waxuma pour bañ kenn, waxuma pour xeex kenn, awuma problème personnel ak kenn. Ndax ba may juddu di yor samay teraanga di dund di noos, xawma Cheikh Diba, xawma Ousmane Sonko, xawma Diomaye, xawma Mohamed Dieng, xawma El Malick, xawma kenn. Kenn ku nekk ci Yàlla boole la ak ay waajur, nga juddu juddu bi nga war a juddu, jaar fi nga war a jaar, ba tey ñun ñëpp ñu daje toog fii di wax, ndax Sénégal moo ñu boole. Lépp lu may wax Sénégal moo tax, gi ñu bokk moo tax ba di ko wax. Ñi may wax ñu bari xawma leen, mais Sénégal gi ñu bokk moo tax ñuy sàmm kenn ku ci nekk, xool looy teg ak looy def, ndax njariñu askan wi la, waaw wala déet. Daf ci am ñoo xam ne dañuy xëy di dox ci luy faagaagal askan wi, luy sànq askan wi. Ñooñu dañ leen a war a xeex. Bokk na ci ñooñu kii di Cheikh Diba, dëkk ci dëkk bu ñuy wax Ndiba, di waaba jiiba. Moom Cheikh Diba, lu tas ci réew mi moo ko tas, moo téye Diomaye, poñe ko, di ko def loo, di ko dund lu Bassirou Diomaye def, Cheikh Diba moo ko def lool. Dama bëgg ngeen déglu mu baax ci ma leen wax, maa ngi koy répété, di ngeen ñëwaat na ma waxoon ngeen ko, parce que Sénégalais yi Da ngeen a mën trop bu nit di wax ngeen koy tànqam lu, mais bu demee ba ne tëll seen kaw ngeen ne Akhenaton wala Jiji waxoon nañ ko.
D'accord, Djidji, da nga am dernière question.
Cheikh Diba.
Ma ko bëggoon laaj, xaaral mu daaneel ci Cheikh Diba.
Ah ok.
Cheikh Diba moo yàq Sénégal.
dafa am chevauchement.
Cheikh Diba moo yàq Sénégal. Cheikh Diba moo yàq suñu projet bi. Cheikh Diba moo tas Ousmane Sonko Diomaye. Lu Diomaye nekk, Cheikh Diba moo ko digal. Moom Cheikh Diba mooy wax ak chroniqueurs yi nekk ci télé yi, ñiy saaga Ousmane Sonko ñëpp, Cheikh Diba moo leen jox xaalis. Mohamed Dieng moo koy jox xaalis. Maïmouna Ndour Faye bi ngeen gis démb mu toog Sen TV, Mohamed Dieng moo koy jox xaalis. Mohamed Dieng lay liggéeyal, moo ko booleeg Cheikh Diba ak Diomaye. Ay milliards la Mohamed Dieng di sàcc 1xBet, di ko jox Diomaye, di ko jox jabaru Diomaye, fondation bi ak Cheikh Diba ak coalition Diomaye président. Mohamed Dieng dafa bëgg a nekk candidat à la mairie de Guédiawaye au nom de coalition Diomaye. Cheikh Diba moo koy jàppale. Dafa yor ay milliards yu mu sàcc ne day xeex Ousmane Sonko, xeex Pastef ba duñ jot ci réew mi. Moom Mohamed Dieng, Ousmane Sonko mooy noonam. Billahi, bëkk réew mi bi Diomaye dàqee Ousmane Sonko, Mohamed Dieng dafa fecc kontaan, génn na sama jafe-jafe yëpp pare naa, damay dugg Sénégal. Kon ñi taxaw naan Ousmane Sonko moo tëj Lat Diop, xamuñu li ñuy wax. Ousmane Sonko moo sauvé Lat Diop. Lat Diop, Ousmane Sonko moo la sauvé. Ousmane Sonko bi nga dàq moo tax Mohamed Dieng mi ngi ñëw Sénégal. Te Lat Diop, Mohamed Dieng bu ñëwee Sénégal am na yeneen dossiers yu muy teg ci kaw Lat Diop. Lat Diop préparé wul. Mohamed Dieng bu ñëwaatee Sénégal am na yeneen dossiers yu muy teg ci sa kaw te mi ngi ñëw. Man maa la koy wax, man Akhenaton, Lat Diop samay wax jàllu muus la. Défendre naa la, wax say wax parce que bëgguma injustice te xawma la. Mohamed Dieng mi ngi ñëw, Cheikh Diba moo ko indi. Yow Lat Diop, Cheikh Diba moo la tëjlu ci kaso. Cheikh Diba moo ne Mohamed Dieng demal nga porter plainte Lat Diop. Mi ngi ci PV yi nga xam ne moom la Mohamed Dieng def à la DIC bi muy def déposition am di tuumaal Lat Diop. PV yi ba ko commis, ba ko OPJ bi, officier de police judiciaire bi laajee pourquoi nga ñëw def plainte yow Mohamed Dieng, def na Cheikh Diba sama xarit moo ma sant ma ñëw def plainte contre Lat Diop. Mi ngi ci PV yi. Mais réew mi comme ku soj Ousmane Sonko la, ku fakkatal Ousmane Sonko la, ñëpp di wax Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, te Diomaye ak Cheikh Diba ñëw pour Mohamed Dieng pour dal ci kaw Lat Diop. Ay miikat lañu, dañuy Diomaye ak Cheikh Diba yem ay janaxu pax lañu, dañuy nekk ci suuf di gas di la kàmbal. Nga toog ci kër yaakaar na yaa ki nekk sa kër gi màbb, ñu ne Ousmane Sonko la, fekk ñoom ñaar ñooy gas. Yeewu leen. Mohamed Dieng nag, yow yaa yee di def test. Mohamed Dieng nee nga dangaa yor say milliards, il faut que Ousmane Sonko daanu, il faut que Ousmane Sonko bañ a falu ci réew mi, il faut que Pastef tas. Di nga jël sa milliards yëpp def ko ci yow Mohamed Dieng 1xBet. Loolu la digaale, nee na moom milliards mi dina ko def ci réew mi ba Ousmane Sonko du fi falu, Pastef du fi am ndam. Mohamed Dieng 1xBet, ndax nee na Ousmane Sonko mooy noonam, parce que Ousmane Sonko moo nekk ci réew mi ne dañuy jàpp sàcc yëpp, ñu def ay enquête, gis na 80 milliards la détourné ci Sénégal, moom Mohamed Dieng ci Lonase. Maa ngi ciy woon nag Toussaint Manga, xaw ma loo seq yow Toussaint Manga, loo seq ak Cheikh Diba, mais wax jotagul. Te Toussaint, yow xam nga ne man xam naa, Cheikh Diba xam nga ne man xam naa, Mohamed Dieng xam nga ne man xam naa. Man état la, su may wax réew mi tas te bu leen ma wax loo. Yow Mohamed Dieng, takk nga kiya, ñu ne Pape Cheikh Diallo daa am sida, nga tiit, yaa ngi Dubaay, daal dina wuy yàqu na, am naa sida. Nga def say test anti sida à Dubaï, test yi génn négatif, ñoo la amoo sida. Nga ne naar yi wóoluma leen, ay tappale kenn ngeen. Nga dagg sa billet d'avion jóge Dubaï na cëpp Paris. Yow Mohamed Dieng, wóolu woo naar yi, na yàqu naa, Pape Cheikh Diallo bu amee sida, kiyaa mi nga xam ne dama koy mos mooy am naa sida. Nga def say test Dubaï, test yi négatif, nga ne négatif na waaye wóoluwuma naar yi. Dagg billet première classe na cëpp Paris, dem hôpital américain à Neuilly, dafa leen ma test américain moo gën a wóor test naar. Yow loo seq ak kiyaa ba naan yàqu naa? Yow yaa takkoo ko di looy ut ci jigéen yoo takkul di ko mos ba naan yàqu naa ci sida? Ku saf ku Pape Cheikh Diallo bàyyi Cheikh Diba, na nga xool sa bopp. Bassirou Diomaye Faye, na ngeen xool seen bopp.
Ngay tudd nag.
Réew mi dafa yàqu. Réew mi, mais c'est pas possible, c'est pas possible. Lii ba kañ? Lii ba kañ? Ay nit ñu tekkiwul dara, ay sàcc, ay voleur bëgg a toog ci bopp réew mi, jël milliards yi sàcc ko ba noppi nag di ko xeexe ñi bëgg jub, jubal, jubbanti. Bassirou Diomaye Faye day ànd ak ñoom ci loolu. Cheikh Diba di ko ci ngemb. Maïmouna Ndour Faye mi ngeen di gis muy lambar lambari, Cheikh Diba ko yónni ak Mohamed Dieng. Maïmouna Ndour, bu leen ko woowee te Maïmouna Ndour Faye, da leen ko woowee Maïmouna Ndour, parce que Faye gi mooy jëkkëram ji, jëkkëram ji ba na ko bu yàgg.
Yàgg na. Jëkkër ji moom xam na kuy Maimouna Ndour, fay ga dañ na. Boo leen ko woowee Maimouna Ndour, fay gi nekkatu fa, jëkkër ja tas na bu yàgg, parce que xam na ne kii moom mënta nekk ak moom. Ayca jiji, bismillah.
Wala ñu koy woowee Maymuna Paaka Mburu, Maymuna Paaka Mburu. Waaw, Aken, dama am question. Ousmane dafa évoqué problème mu ñun Pastef ci suñuy valeur dañuy bëgg kuy respecter calendrier républicain.
Non, Maimouna amul jëkkër de. Maimouna Ndour amul jëkkër, tas na ca ba Yàlla peinture asamaan, tas na, amul jëkkër.
Ay waay, yéen jàpp kii ñii di poser question, xaw ma Maimouna Ndour, xaw ma, s'il vous plaît waay, bu leen déplacer débat bi.
Jiji, continue.
Bàyyi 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 borom ñetti mburu yeeg paaka mburu bi. Voilà, Ousmane dafa évoqué ne ñun Pastef ci suñuy aada dañoo am ADN respecté calendrier républicain, te respecté calendrier républicain moo taxoon Ousmane nekkul ci ay njuuj njaaj ak Macky Sall ba Diomaye yegg président. Léegi Aken, dama lay laaj, est-ce que Diomaye ci ay pexeem xelam nekkul ci pousse ay élection? Parce que Ousmane day sànni en parabole lay wax. Question la nag bu ma posé. Buñ paree paa yi nee nañ mbirum nappaaje gëj nañ koo dégg. Léegi mos gi ngay bàyyi nga dugal nappaaje, ndax da nga jël mos bàyyi nappaaje wala lan? Loolu moo nekkoon sama question, ñaar yooyu.
Élection bi da ngaa tardé la wax, waxoon naa ci, xam naa boobu ñëwagul.
Waaw, daa Jiji daa tardé.
Waxoon naa ci, waaw, élection yi Diomaye mënu koo pousse. Bu ko poussé dañ koy arrêté, dañ koy organiser, amul droit pousse ko. Bu ko poussé, assemblée bi day taxaw dressé wu saisir le conseil constitutionnel pour que ñu respecter le calendrier électoral. Macky Sall da ko daan def illégalement parce que député bi ñoo àndoon ak moom, lu Macky def ñu bëgg ko, mais c'est pas légal. Une élection se tient à date échue, à moins que mu am ay cas de force majeure yu grave. Bëgg a pousse ay élection, da nga koy lay fu mu koy teg. Diomaye moomul Sénégal ba di organiser élection saa su ko neexee. Am na wax yoo xam ne yéen ñu koy wax, yéen a gën a dangereux Diomaye. Am na laaj yoo xam ne kenn du ko laaj. Réew mi du réew moo xam ne nit ko moom ba day nelaw ba yandoor ne élection yi suba laa koy organiser, gannaaw suba. Ça ne se passe pas comme ça. Dafa am un calendrier des élections prévu par la constitution, moo tënk Diomaye, tënk ma, tënk ñëpp. Ku ko respecté wul da ngaa jalgati yoon. Te lii fi amoon ci Macky Sall ak Abdoulaye Wade pousse ay élection du am ci suufu Ousmane Sonko fii de. Ku fi pousse ay élection te amul consensus, dañuy dal ci sa kaw. Xaw ma lu muy dialogue ak fu mu jëm ak ay tappaleem, ay projet de loi am. Bu fekkee pousse ay élection moo tax, moom na ko teg fële, parce que assemblée bi mi ngi fi te am na doole. On va saisir le conseil constitutionnel, les élections vont avoir lieu. Ba ko Macky Sall bëggee pousse, lu conseil constitutionnel def? Ba Macky Sall bëggee pousse élection yi, lan la conseil constitutionnel? Xanaa boobu nekku leen ci réew mi yéen, wala yéen dégg fàtte ngeen loolu? Da ngeen ko fàtte? Da ngeen a foog ne réew mi nekk président day tax nga def lu la neex. Bu leen may Diomaye ak ku mënti doon doole joo xam ne constitution bi mayu leen ko. Ñii amuñu doole organiser saa su leen neexee ay élection. Ay élection du Diomaye moo koy jàpp. Constitution bi moo wax date yi, loi yi ñoo ko tënk. Moom Diomaye tënk ma, tënk Sonko, tënk ñëpp, daf cee war a taxaw. Bu ko jalgatee dañuy dal ci kawam. Firnde bi ma leen indi, ba ko Macky Sall bëggee def, fu mu mujj? Est-ce que def na ko? Conseil constitutionnel na ko hé, élection yi mënoo koo pousse, day am. Est-ce que amul? Ci la Diomaye falo. Am na ci yoo xam ne yéen a koy véhiculer, yéen ay may doole Diomaye, yéen a may koo xam ne amul benn doole, mais seen i xalaat yéen a koy jëmmal di ko jox loo xam ne amu ko. Préparé leen, élection day am janvier 2027, incha Allah.
Incha Allah.
Voilà.
Jaajëf ci réponse. En tout cas man moom amoon naa un réel plaisir dalal leen ci panel bi, di leen jaajëfalaat bu baax a baax. Sànq am na ko ma dégg mu ne femme bi amul connexion, demal taal live. C'est pas que awma connexion, parce que wifi lay connecté woo, c'est juste que live bi moo yàgg, parce que depuis 13 heures ba tey maa ngi direct. Donc loolu moo tax dama naroon kii assemblée, mais dama ko mujjee bàyyi par respect, ma toog bàyyi gars yi dégg. Loolu moo tax, c'est juste que live bi dafa yàgg. Gis ngeen boo xoolee pyjama laa sol.
Nañ yëkkati jotaay bi. En tout cas maa ngi lay féliciter, di la jaajëfal, di féliciter sa followers yi. Ñoom ah ñoom ñi nekk ci kaw, ñu nekk ci suuf, di leen wax ne il faut ngeen taxaw.
Akan, bala ngay dem, boo ñu mënee defal benn saar boo xam ne dina tax Lalla mi am télé nag ak kuti
Wala am benn saaru lan?
C'est pas possible quoi.
Tànn ko benn saar boo xam ne Lalla dina mën a am télé.
Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Amiin.
Amiin.
Lalla am télé.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.
Amiin, Lalla am télé. Amiin, Lalla mën a am télé.
Amiin.
Amiin. Télé Lalla.
هو الحي القيوم.
Télé Lalla ma ca Pisama ba.
ولا نوم له.
Télé Lalla ma ca Pisama ba.
Mais Akhenaton, dama amoon question nag, mais yaa ngi tëj quoi.
Waaw moomoo nag, xanaa bala ngay question, bàyyil ñaan gi yegg. Amiin.
ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض.
Amiin, amiin. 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 Amiin, télé Yàlla. Amiin, télé Lalla.
إن الله وملائكته يصلون على النبي
Amiin. Télé Lalla ma ca Pisama ba. Amiin.
عليه وسلموا تسليما.
Amiin.
صلى الله.
Amiin, télé Lalla ma ca.